Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Kum neex nga bokk yi. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen émission bi nga xam ni moo di Ci ngeen bokk. Ngeen di ko am samedi ji jot ci waxtu wi. Xam ngeen ni jommet altine la ba aljuma ci 11h jàpp midi. Ci samedi ji nag ci waxtu wi itam ñu dellu si waat ak seen émission Ci ngeen bokk, comme ni ñu koy defee, dalal borom xam-xam, dalal ay nit ñoo xam ne ñu ràññee lañu ci réew mi ci domaine yi ñu nekk. Tey nag ñu dalal keneen koo xam ne ku ñu ràññee la ci réew mi, ku ñu xam la ci réew mi, du gan ci réew mi mais gàng la ci réew mi, nekk ci branche yu bari itamit yoo xam ni réew mi daf koo soxla ci wàllum actualité. Loolu sabab na tey ñu ànd ak meilleur chroniqueur Baye Assane Mesre ñëwaat ci jataay bu yànj bi nga xam ne suñu commencé incha Allah lépp dana jaar yoon. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf Sohibou, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, waaye di siyaare Serigne Fall Gumbale mi nekk si xarale gi, waaye di siyaare Sénégal yi nga xamante ni ñooy toog di ñu seetaan. Xam naa ni seen xol sedd na, ndax da nga gis ñu naan samedi beeg dimanche bi da ngeen ñëw, da ngeen a war di ñëw.
Waaw.
Léegi nag kon buñ góorgóorloo ba samedi bi moom ñu leen koy indil gan gu am solo, loolu alhamdulilah, sant Yàlla la. Tey ji nag ni nga ko waxee, dañoo am gan gu spécial goo xamante ni war nañoo waxtaan ci bànqaas yu yaatoo yaatoo yaatu, waaye yëpp rek day soxal réew mi. Muy Khadim Gadiaga. Yaakaar naa lu ngeen gàtt dégg-dégg rek dégg ngeen turam. Moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu, Sohibou.
Wala mi ngi noonu. Xam naa sax ci waxtu wi boo seetloo fële ca arena, mbir yi léegi mu door. Dinañ ci dugg ak sëñ Xaadim ci journée bi, nan la ko gisee ak lan la fay xaar. Nee nañu Ousmane Sonko dafa fas yéene dajale xaalis pour dem ci élection yi. Gars yi nee nañ nag parti bi daa yelwaan ba yëg ci kaw, daa war a bàyyi yelwaan. Am na ñuy wax loolu.
Ñu jël si seen xaalis.
Waaw, su boobaa nag dinañ ci laaj sëñ Xaadim, laaj ko est-ce que dugal na 1000 francs. Waaw, ndax moom patriote la. Xam nga patriote bu ñu ko waxee dañu yaakaar ne waa kër Ousmane Sonko la, mais patriote, patriotisme dafa war a nekk ci ku nekk. Léegi nag dama lay bàyyi nga dalal sëñ Xaadim, yaa koy dalal, ñu doog a dugg ci waxtaan
wi. Waaw sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw sëñ Assane, maa ngi lay ziar, di la tatagal, di nuyu sëñ Soy bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Vraiment di ñaan kër gi nga xam ni ñëw naa fi tey, Yàlla def fi xéwal, yokk.
Amiin.
Vraiment lii yokkute la ci wàllu média. Di nuyu aussi seen sama xarit Sa Ndiogou, di seen doomu ndey nga xam ni sa bis bu Yàlla sàkk, réew mi yëpp dañ leen di suivre. Vraiment daal am naa mbégte toog ak yéen. Macha Allah.
Am na solo. Kon Soy bu.
Waaw, xanaa li ñuy njëkkee rek bala ñoo dugg ci waxtaan yi, xam nga ni sëñ Xaadim kenn du ko ba ñëw te doo ko laaj ci làmb ji. Kenn du ko ba ñëw te doo ko laaj ci digganteem ak doomu ndeyam. Koo xam ne bu nee saraax biir parcelle, moom mii moo yor torsu ba di nit, di ñaaj di xàll, muy Amadou Ba.
Ni ku ko laal ma ma nu mu tuddati.
Waaw, nga xam ne maa ngi fàttali keroog ba ñu njëkk a gisee ndeysaan, dañoo waxtaan mu daal ni ma mais bàyyi leen Amadou mi ngi ni sànni xeer bokk. Kon nga xam ne am na fu mu ko teg, mooy ba ñuy gisante ca parcelle. Dinañ ko ci laaj, dinañ ko laaj itamit ci lu jëm ci wàllu CNG bi nga xam ni daa mel pëccëxoo na. Waaye nag journée tay bi itamit li war a xew dinañ ko ci laaj xalaatam. Xanaa ñu dugg rek laaj ko kan mooy sëñ Xaadim suñ ko bëggee xam. Sëñ Xaadim fan la dooree carrière am? Est-ce que mbër kese la woon avant mbër mi, lan la woon? Ñu doog a dugg nag ci biir waxtaan wi.
Waaw sëñ Soy bu man de wax dëgg Yàlla taalibe sëñ Tuubaa laa bu xeebu rek. Jàng nañ école nag wax dëgg Yàlla, comme ni ndaw ñëpp def. Parce que Parcelles Assainies boo xoolee bi ko mag ñi di sos en 1974, suñuy waajur yëpp dañ doon liggéey ci ay entreprise. Ñu tuddee leen ci ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw trop. Mu doon nekk deux pièces ak deux pièces lañ koy def ak salon ak toilette. Noonu la kër yi baaxoo. Mu nekk unité 1 ba unité 6 mooy première tranche. Deuxième tranche doog a nekk. Nga xam ni ñu fa daan dëkk mooy ñi nekkoon usine bool, ñi nekkoon Sotrac, ñëpp daan dëkk benn quartier. Ñi nekkoon usine Sangam ñoo daan dëkk benn quartier. Ñi nekkoon hôpital Dantec daan ñoo dëkk benn quartier. Man nag sama papa hôpital Dantec la doon liggéey. Léegi nag looloo Waaw, Dantec.
Dantec bi?
Aristide Le Dantec. Moo taxoon ñun ñu dëkk unité 11. Parti bi nga kii woon, ñoom ñoo doon liggéey hôpital Fann, hôpital Dantec, centre transfusion sanguine. Ah, mère Sophie Johnson bi nga xam ne tey jii Yàlla def na bi ñuy dugg néegu góor sax moo ñu doon toppatoo.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy may ñaanal moom gudd fan, moom moo fa des.
Amiin, amiin.
Waaw, vraiment noonu la Parcelle bindoo. Ñu dugal ñu école nag, ñu jàng. Bi ñu jàngee aussi tamit Yàlla may ñu suñu xel. Moom comme ndaw ñëpp rek mu neex. Ñu def primaire, collège, jaar fa def fi formation en gestion, comptabilité des affaires. Gestion des affaires ak comptabilité niveau BTS. Yàlla def aussi tamit ñu bëgg làmb. Waaw, Parcelle nekkoon goxu làmb, Aliou Dione nekkoon fa, muy entraîneur équipe nationale de lutte olympique. Ak Baboy, sama frère bi nga xam ne tey jii Navy Seal la, mu ngi Amérique, recruter, doon ànd ak bom Balla Gaye numéro non, doon ànd ak Baboy. Yàlla def bëgg loo ñu làmb, xiir loo ñu ci. Suñu ginnaaw kër foofu ñu fa daan tëgg mbappat moo xam ne ñoom tubaabu joor ci lañ daan ñëw. Loolu bëgg loo ñu làmb, waaye nag teewul bu ñuy bëgg làmb yëpp dafa tee ñu doon jàng. Léegi nag li nga xam ne ci laa duggee ci làmb mooy dama amoon benn centre de formation boo xam ne mi ngi nekkoon booru golf, ñu tuddee ko bloc des techniciens ASECI. Waaw, ay professeur ak ñoo xam ne dañ defoon, ñoo fa ubbi woon benn école bu mag. École de formation la, fa laa defee sama 2 année yëpp. Niveau BTS en gestion et en comptabilité. Léegi nag suñu wàccee, la majeure partie damay jéggi noonu dem booru Ningala si dini seetaani ñoom Balla Gaye, ñoom Baboy ak sama ñoom frère. Ba di bërentu foofu ba Yàlla def tamit ñu bëgg làmb. Looloo ñu dugal ci bëre. Boobu Parcelle amul écurie, mu jël ñu yóbbu ñu écurie Pikine, Baboy ci boppam. Ñu doon fekk ñoom grand Jules Balde, ñoom grand.
Ah, Baboy mag la wala?
Baboy mag, Baboy doon nañ fekk sax ñoom Balla Bey. Ñun xale yi Parcelle yëpp di ànd di fa entraîner. Mais comme Yàlla dafa def niveau intellectuel, chaque fois day am lu mu la jariñ. Bon, mu ne Parcelle amul écurie. Nañu créer suñu écurie bopp. Ñu ànd seeg ñun ak ñoom Zos, Talla Gaynde, Maîtrise Thionck Sil, ah Dolf. Ñëw créer benn écurie boo xam ni dem seeti Demba Dia. Keroog bi may seeti Demba Dia, maag Maîtrise ñoo ànd. Mu jógee France ñëw ne ko dañu bëgg a créer écurie boobu. Samedi moo doon assemblée générale bi. Yàlla def biñ ko waxee moom ak ci oyof bi, mu ne kañ la? Suba. Mu ne waaw. Mu ne comme tey ji bis bi di àjjuma rek, suba di samedi.
Ndeysaan.
Mu ne ñu waaw, dinaa ñëw. Mu ñëw ànd ak Hilaire Chabi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi préparé woon jëpp benn grand bu ñu naan Jules Mbaye, te mu dëkk unité 1. Benn grand bu bëgg làmb tamit, bu Yàlla mayoon mu am taxawaay biir Parcelle. Mais Demba Dia bi mu ñëwee rek dafa ñëw taxaw rek ne mën ngeen di fal président.
Mooy Demba Dia waykat.
Demba Dia waykat.
Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Gaa yëpp, salle bi yëpp acclamé ko. Loolu lañ ko falee mu nekk président Rock Énergie. Biñ ko falee nekk président Rock Énergie, mu ne ma yow mii laay def trésorier. Ñu def benn lancement bu mag, télé yëpp ñëw ci. Mu jël ñu def ñu dëkk rakkam nekk doomam. Waaw, vraiment teraanga bu ne séq nañ ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Waaw, donc loolu moo indi suñu ànd ci làmb. Li nga xam ne nag ci laa njëkk a Yàlla dimbali ma am dara. Parce que àdduna moom buy dox, Yàlla dalay jaarale ci ay pak bunt yoo xam ni bu la naree dimbali fa la lay jaaree. Bi muy bëree di entraîner, Pambay moo ma doon entraîner. Ak ku ñuy wax Lahat Diba. Lahat Diba boxe la ma doon def. Moom moo nekkoon magu Cheikh Diba, ministre des finances. Moom mi ngi dëkk unité 10. Seen kër famille mi ngi foofu. Chaque fois dama daan ñëw jël Lahat ñu ànd géej, jël Pambay mi nga xam ne mooy entraîneur Rock Énergie. Boobu Rock Énergie amagul. Boobu ñoom benn groupe lañ defoon di jàng ay xasida suñu kër. Assane Diba, magu Laat Diba. Ak sëñ Fallou Diba, ak kuñ naan am rakku Aliou John, entraîneur équipe nationale. Ñu koy wax Amdi John, Amdi Bichri wala am na wal janna, ñoom ñoo doon daje. Ay sportif lañ, mais boobu dañ duggoon ay xasida. Bu ñu jógee di dem géej, ma leen di fréquenter. Yi may nettali nii, du chaque jour nga koy wax.
Dëgg la.
Yu doy waar la yoo xam ne da lay marqué sa empreinte.
Ndeysaan.
Boobu suñu makkaan melul woon nii. Sama mag bi nag nga xam moo nekk États-Unis, mam blessure, mu yóbbu ma Amérique, ma dem pour entraîner ji. Mais jour bi ma wàccee Richmond, jour bi ma wàccee la lendemain damaa liggéey.
C'est
Waaw, parce que bu mu ñëwee dafa wàcc, mu ne man da nga ma ne ko non, man dama bëgg a liggéey. Boobu waxuma ko damay ma ñëwee damay liggéey de, dama ne patt rek.
Waaw.
Mu ñëw mu inscrire ma salle, yóbbu ma ci ne ma dama suba dañuy dem ci médecin bi mu xool sa genou bi, ñu xool ko nangam nangam. Ma ne ko dama cee bëgg a boole, comme dama fiy diire, dama cee bëgg a boole liggéey.
Ndeysaan.
Boobu Yàlla nag ñu ma ciy ubbil ay buntu.
Yàlla booleen maa fa ma xamante ak ay nit ñu baax. Si may liggéey, ubbil ma fa teraanga, defal ma fa teraanga. Macha Allah, tubarkàlla. Bi may ñëw tamit dama ko daan bokk ak waa Parcelle. Parce que su ma daan ñëw damaa indi ay valise, du ma ko fàtte mukk. Ñëw woo booy mbëri. Ñu ubbi gay jël. Bokk naa ci ñi njëkk a dawal oto bu rafet ci mbëru Sénégal. Ba ma daan ñëw dama daan jël Modou Lo ne kaa ñu ànd. Boobu Modou amul permis.
Ah oui?
Amul permis, dama doon te rek mu ne ko nañ dawal dem.
Ndeysaan.
Ñuy dawal ànd, xam nga oto bi buñ daan dañ daan dugg ba oto bi fees nag, ñuy dugg ci ginnaaw ñoom bàyyi li may wax ni ñoom ñëpp dinañ ko seetaan.
Ndeysaan.
Waaw, dem ville, dem fu nekk fréquenter, parce que ñu partage lañu xam. Lu ñu am dañ koy partage.
Kon ànd bi yàgg na.
Waaw, foofu laa jaar daal. Yàlla def tamit bon Moussa Sy ba ñëwoon mairie, xaw ma am naa la daal lu mu doon wut si benn papier de bi muy def bi may def bi ñuy defar suñu kër la. May wut si papier quoi pour ñu wàccee affaire yeeg yooyu, béton ak yooyu. Xam naa ni ma waxee noonu kiiwul rek. Looloo indi sama déposé candidature.
Ah oui?
Wallahi lazim.
Da nga dem jëlee fa
dama ñëw mairie. Boobu ñu ngi xam nga boobu comme tukki nañ, sama frère ñu ngi defar boobu am nañ am naa tuuti dara. Nit ki balaa ngaa sam sa yëfu bopp da ngay dimbali sa kër gi nga xam ne këru cosaan, sa ndey ak sa baay fa lañ dëkk. Ma dem mairie di wuti autorisation de construire, mais xam naa jour boobu dafay peut-être dafa yàkkamti, sama mag la, maa ngi koy nuyoo passage. Mu génn rek ak ni mu génnee budde ñu noonu rek. Xam nga ak ni mu waxee noonu affaire bi metti ma. Ma ñëw ne man ma déclarer sama candidature.
Pour soxla place am.
Wallahi lazim, di ñafe di ñafe di ñafe, jël siège si tali bi. Jël naa siège pendant 3 ans. Man dama ne ñuy politique Parcelle bu weesoo siège APR ak Moussa Sy mi amoon siège biir mairie la defoon siège, amul woon siège presque, mairie la doon recevoir. Man maa fa am siège.
Ah oui, macha Allah.
Bu weesoo kër Demba Dia bi nga xam ne siège bi ñu ko doon wax kër Demba Dia, man maa jël siège. Fans club Modou Lo bi fa la daan réunion yi, amoon salle de réunion, am bureau. Li may wax waa Parcelle dinañ ko suivre. Def naa fa presque 2 ans voire 3 ans et demi doog a dem élection 2014.
Si mairie yi.
Mairie, élection mairie, ma bokk ci ñi ko xëccoo. Yàlla def ma jël quatrième je crois.
Est-ce que ci koo xam ne mooy sa première élection boo participé?
Mooy sama première élection. Loolu moo ma lancé en politique. Bi ñu demee élection boobu, élection à deux tours la, ñu ñëw ci salle bi ñu war a voter. Boobu Kaba mii nga xam ne tey jii mooy secrétaire général bu adjoint bu PASTEF. Jóge États-Unis, moom tamit nekk suma xarit benn bakkan.
Est-ce que
Moom tamit jëloon parti Demba Dia muy mag authentique. Demoon moom tamit mu jàll doon conseiller. Fi ñu toog di waxtaan veille bi, ñuy waxtaan biir bureau, parce que chaque 19 heures 20 heures fa laa doon toog ñu naan café biir bureau. Waxtaan bu ma jógee ñëw, parce que comme Amérique la nekk te am na idée. Maa ngi moom chaque fois dañu doon partagé. Mu ne ñu suñu demee suba da ngay poser candidature. Ma poser candidature, moom mu votel ma ak yeneen femmes yoo xam ne ràññee naa leen, moom Kaba moomu nga xam Mouramani Kaba ma koy nuyu. Ñu nekk ci conseil municipal bi di xeex, boobu dara amagul, pour défendre les intérêts des Parcelles Assainies. Keroog Moussa Sy moo nekk candidat, moo ma raw. Ak candidat Benno Bokk Yaakaar maa si topp. Ñu pare mu def ma président commission sport et loisir, moom Moussa Sy.
Ndeysaan.
Boobu Amadou Ba xewagul, dara xew.
Te xoolee yow li indi sa dugg ci moom la jógee.
Wallaahi.
Mais après dajawaat ngeen.
Waaw, te gis nga Moussa Sy mi ma lay wax nii. Bi muy taxawal, bi ñu taxawalee Bokk Jëf, stade Parcelle bi amul woon, dañ ko doon tracé ak ay këriñ. Bu 13 heures masaan jot, ñun pour ñu dugg stade, ñun dañ daan daw ñëw fekk ko foofu. Ku yàgg a sonn ci Parcelle la, mu daan ñuy jël ñu tracé terrain bi pour ñu dellu suñu kër añ. Heure dugg bu ñëwee ñu rang, mu xàmmee ñu ne eh booy Gadiaga dugal dugal. Donc maa ngi ak yeneen anecdote yoo xam ni doo ko mën a sax expliquer.
Day am solo.
Waaw, day expliquer, waaw.
Léeg-léeg day am solo nga xam ne kii toog mooy kan ak ñan fan la jaar.
Parce que xam nga Sénégal ñu bëri dañuy dégg diw politique na.
Ndax man li xam ma ko
Du ñu xam fu ñu jaar pour politique. Du ñu xam fu sa teraanga jaar.
Moo tax am na benn photo bu ma gis, daf mel ni sax bu ma joxoon Fàllu, su ma ko wonoon dinaa la laaj photo bi fan la. Ndax ni ma ko gisee daf mel ni bi ma ko gisee nekkul Sénégal. Da nga ma jiitu sax ci loolu, mais moo tax dama bëggoon laaj est-ce que da nga moodu jiw moodu jiw. Photo bi fan la woon?
Photo bi mi ngi ci internet bi. Kii Richmond la, fii lañ naan Mall Richmond, Mall Richmond. Fii le NBA, basketteurs yi ak ñuy def football américain, fii la ñuy préparer seen hivernal. Mooy montagne bii nga gis mu yéeg nii.
Waaw, lii montagne la, waaw.
Montagne la. Xam nga man sama frère comme ñoom armée bi, ñoom Virginia lañ nekk ci Chesapeake, Fa la base Amérique bi gën a mag fa la nekk. Bii sama deuxième dem la.
Bii nii?
Waaw, bii sama deuxième dem la.
Bii moom boobu yaa ngi doon bëree, yaa ngi woon ci biir.
Maa ngi woon si làmb yi di bëre. Mais chaque fois dama daan toog, su ma ñëwee liggéey tuuti, xam nga liggéey boobu dollar bi 700 la, dafay neex. Boobu doo demee tuuti bëre liggéey Waaw, da ngay am dara, day na day yéeg.
loo fa kii rek. Waaw.
Léegi man su ma ñëwee rek damay yàkkamti, su ma toogee quelque temps rek demaat. Moom it tamit ma koy nuyu.
Macha Allah.
Ndeysaan, di ko nuyu doomam Xaadim. Moom presque lu ma am si àdduna, lépp loo xam ne am naa ci àdduna si loxoom la jaar.
Man ma jàpp ne mbëri suñu masaan dem dañuy tëdd rek di yeewu ko jóg. Yow da nga daan job.
Man damay liggéey de. Dama daan Barke borom Touba, dama daan liggéey.
Sëñ Bamba. Macha Allah, pour man dangay dem rek tëdd noonu.
Barke borom Touba, bu ma yeggee États-Unis, li mu fa noppalu, li nga xam ne liggéeyuma ko du passé une semaine wala 2 semaines bu may ñibbisi. Parce que dama nekkoon ci, xam nga nit teraanga kenn mënu la ko jox. Te dem nga foo xam ne mën nga liggéey, dimbali sa waajur, dimbali sa bopp. Pour te dire, comme li ma la wax rek, bi may ñëw fii Pontiac Aztek laa indaale. Pontiac boo tapé ci amee internet bi xam nga ni oto bu seer la. Di nga dégg sax 50 Cent doon ko way. Ay montre gold di ko takk yooyu, am esprit xale moo lay jàpp. Esprit xale, parce que boobu da ngay wóor ni liggéey nga. Moo tax ñu bari dañuy jàpp ni Xaadim lii mu kii, mais nag man dama dem élection. Xam nga élection ku ko dem, dépenser campagne, jël siège. Man bi may jël siège amaguma, xamaguma sama defaguma coalition. Mais loolu yëpp ma def ko. Bi may am siège, parti yu bari ñu xew fi amaguñu siège. Bi muy dugg ci politique di am programme dans les neuf compétences transférées, boobu ñuy politique ñu bari politique bi. Moo tax des fois nit di wax ci Khadim Gadiaga te xamoo ko. Xamoo nan la amee accessibilité en politique. Képp kuy woote rek, man responsabilité nit ëpp lu mu ko.
Waaw, parce que man moom foofu nga baal ma dogguma la, mais ku ma laajoon sa jaar-jaar ci politique dama naan Amadou Ba moo la ci dugal.
Waaw, ñu bari noonu lañ foog.
Sa sécurité la woon, sécurité la woon.
Waaw, ñu bari yooyu lañ tegoon, mais loolu lii firnde na. Am na benn photo bu nekk ci internet bi boo xam ni jour vote la.
Waaw.
Boobu kam photo yeeg yëpp te ñi nga xam ni rajo yeeg télé yi dañu ñëw jël ma jour boobu. Je suis le premier sportif au Sénégal bu nekk candidat à des élections.
Sëñ Fallou, xoolal ma photo boobu. Maanaam Nga fekk ngay voté.
Ci internet. Photo baa nekk nii. Élection municipale 2014.
Bii da ngaa demoon.
Ah waaw, 2014.
Bii j'étais candidat.
Mi ngi nekk 29 juin 2014.
29 juin.
Waaw, déedéet.
Lii j'étais candidat parce que boo duggee ci net bi da nga koy gis. Ñu laaj ma jour boobu, ñu ngi may laaj ci TFM, ci yenn télé, ma ne je vais gagner les élections à 100%. Boo cliquer ci net bi da nga ko dégg. Donc nit ki boo koy jugé, da nga war a xam mooy kan. Da nga war a xam mooy kan, da ngay war a xam capacité am. Mais ñun nag dañu yor yoru taalibe. Man sama maam dafa daan rootal sëñ Touba ndaam yooyu ngay dégg.
Ndeysaan.
Sama waajur daan ànd ak sëñ Fallu, doonoon presque ñi nga xam ne ay missionnaire sëñ Fallu. Bi ñuy tabax jumaa ji, ñi ko daan utalee koom yeeg ñi nga daan dem ak nangam nangam, parce que dafa amoon éloquence, am taxawaay. Donc sëñ Fallou nag ñi ko daan dar ñëpp ay ñu mag ñu amoon Pastef la ñu woon.
Ndeysaan.
Donc ñun jikkoy taalibe yooyu moo tax fu ñu nekk dañuy liggéey rek te duñ ci boole wax ci bari.
Macha Allah.
Mais wax bis day am mu wax man des fois nag moom ñu la contre, ñoo xam ne dañu lay jël di la catégoriser ci leneen. Mais képp koo dégg mu naan ñi nekk heure bi je suis ministrable, mun naa nekk ministre.
Waaw, dëgg la.
Mën naa nekk DG. Mën naa nekk président conseil d'administration. Mën naa defar projet. Mën naa defar rapport. Mën naa defar PV assemblée générale. Mën naa defar comptabilité entreprise.
Waaw, parce que da nga ko jàng.
Dama ko jàng.
Ah, man de saa de.
Dégg naa anglais, dégg naa français.
Foogoon naa Foogoon naa dóorante rek nga man de.
Donc.
Ah oui, dégg nga anglais ak.
Dégg anglais parce que dama yàgg Amérique. Am naa fa yu bari ay anecdotes yoo xam ni loolu samay mbiru bopp la. Man su ma neexoon ma am nationalité américaine, li may wax ni ñoom Modou Lo ak ñi ma jege xam nañ ko.
Ndeysaan.
Amoon naa possibilité bi yoo xam ni defaloon nañ ma kayit yëpp. Mais man Sénégal jàpp naa ni bon, Yàlla am na loo xam ni war naa ko fi liggéey. Donc yooyu yëpp boo déggee ñu koy wax, du ndamu, du wane sa bopp, du dara, mais comme sooy bi, comme yow mii nga xam ne tey jàpp nga ni sama politique ak sama lépp ci Amadou Ba la duggee.
Dëgg Yàlla, loolu laa foogoon moom.
Ki nga xam ne dafa nekk candidat Élec parcelle ni mu mel, nga jël quatrième, xaw ma quatrième, waaw, quatrième ci élection yi.
2014.
Boo duggee résultat 2014 di nga ko gis.
Dëgg la.
Nekk conseil municipal, vice président commission sport et loisir, xeex ba stade parcelle am. Stade at parcelle bi.
Loolu yàgg na moom.
Stade parcelle bi man maa ko xeex, ànd ceeg benn conseil bi ñu naan ay ñoom Mamadou Gueye, ñoom Bass Ndiaye. Man jour jàpp nañ ma ci.
Parce que
Parce que maire parcelle dafa amoon benn kii boo xam ne dañ ko gardé woon bu 400 millions. Sama yóbbu ay Promovilles, ay yenn yi amul.
Macha Allah.
Ñu waroon dem benn retrait municipal. Ma ne retrait municipal bi du am, xaalis bi ñu yóbbu retrait municipal dañ ko def ci stade bi pour stade bi pare.
Ndeysaan.
Ñu xeex ci ñu ba ma jiite Parcelle, jiite ci kanam, ñu xeex ñu arrêté. Donc loolu yëpp ay anecdote la ñu ci sant nag Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
D'accord.
Parce que Yàlla di naan nit mënoo ñàkk baatu ginnaaw. Te Yàlla suñu borom moo ñu sàkk. Te bu lay xàllal yoon rek, noo def mu xool ndax kii lucide na wala dëgër na.
Macha Allah.
Waaw, mais jàpp naa ni daal lii ku ko def, créer un écurie boo xam ni amul entreprise Parcelle bu fa dugal 1 milliard 500 millions. Rock Énergie li fa dugal, li fa dugg, boo ko calculé day dépassé loolu.
Macha Allah.
Ak ñi fa jaar. Créer mouvement ànd defar Parcelle, dem élection, nekk le premier sportif au Sénégal bu nekk conseil municipal dans les 19 communes d'arrondissement de Dakar. Nekk candidat à des élections majeures, les élections locales de 2014. Boobu parti yi ñuy coow nii yëpp dara xewagul.
Si.
Tukki nag ba dollar bi nekkee 700. Donc nag yooyu yëpp bu gisee sooy bu may wax.
Yàgg na. Waaw.
Dafa am solo. Parce que dans beaucoup d'émissions, parfois on ne donne pas l'opportunité d'exprimer, d'expliquer notre trajectoire, fan lañ jaar ak lan moo ñu def tey liñ doon.
Loolu da cee baax parce que lii tey laa ko xam.
Waaw, vraiment.
Acca, mi ngi noonu kon Serigne Khadim Gadiaga la ñu dalal tey.
Am na solo
Defe naa ni dégg ngeen li nga xam ni moom mooy fan la jaar ak li nga xam ni loolu la jot a def. Kon yow mi doon laajte, xam nga bu baax kon ki ñu dalal mooy kan. Assane nag, loolu daf ñuy may ñu dugg ci, dañuy jëkkee làmb ji. Xam naa politique bi laa bëgg ñu mujjee ko. Ci kanam tuuti bu ñu fi jógee dina wax xalaatam ci bés bii nga xam ne Ousmane Sonko tey jii nii la woote ci Arena. Waaw.
Soo noppee doo ko dem si Amadou Ba.
Waaw, duggal ci làmb ji, làmb ji dañ fi dugg. Làmb ji nag moom Làmb ji bari nay bànqaas.
Dana am solo. Non, làmb ji
Moo doo ngi xaar ak Siteu, après CNG baa ngi ñëw.
Waaw.
Fooy duggee?
Waaw, est-ce que duñu njëkk si CNG bi?
CNG.
Ndax moom ni mu waxee nii.
Aca, demal, demal. Waaw.
Yaakaar naa ne intellectuel la te làmb ji soxla na loolu. Te daanaa ko dégg si yenn njiit yi si làmb. Moustapha Guèye daan jiite lii, moom mu ñëw ni lii lay jiite, wala ñoom ñaar ñu xëccoo ko. Te loolu déggatuma ko si. Ak it CNG bi, lan ngay xaar ci laaj ko ñu jox la ko, ak ñii ñu dégg ni ñoom lañ ko jox, noo ko gisee?
Waaw, comme li ñuy wax rek, sant Yàlla. Gis nga mbir moom buy dem, comme wax naa ko keroog. En 2003, 2004, li ma lay wax, en 2004, 2005. Youssou Ndiaye boobu moo nekk ministre d'État, ministre des Sports. C'est le premier ministre d'État bu nekk ministre des Sports bu ñu def ministre d'État ci jamonoy Wade. Boobu laa nekk secrétaire général des lutteurs en activité pendant 14 ans laa ko jiite.
Ah oui.
Waaw, man maa defar procès verbaux yi. Maa defar statut yi. Boo demee les premiers documents yi ñu def, man maa tamponné sama loxo police. Tafa Gueye doon Manga moo ko njëkk a jiite, Tafa Gueye jiite ko, Kayre jiite ko, man ma ñëw nekk président pendant 5 ans.
Kon am nga expérience bi.
Ci man lañ defee mémorandum réforme yu bari yoo xam ne def nañ ko ci. Ci la ma sama loxo la jógee dugg ci loxo Gris Bordeaux.
Macha Allah.
Donc boo déggoon ñu ci doon wax nag, boobu jamonoy Alioune Sarr la, parce que boobu ñu ngi bëggoon changement am, ñu defar réforme yi, wàññi dagg bi, wàññi l'âge de la retraite à 45 ans, ñu augmenté ko ba 48 ans. Ah, ñu defaat tamit comme li ñuy wax, boo duggee géew ñu dagg la, boo liyee ñu dagg la, ñu dindi ko. Les sanctions pécuniaires yi ñu waroon def 25 %, ñu wàññi ko à 10 %. Wàññi ko aussi bu première sanction, deuxième sanction, il faut nga dem ba troisième sanction ñu doog la commencé dagg, mais bu njëkk ba première sanction rek dañ lay dagg. Waaw, donc yooyu yëpp ñun ñoo ko xeex. Ñu ajoon Lac de Guiers tamit, ñu fexe ba ñu jëndee aj bi, ñu fexe ba ñu wàññi affaire le prix des licences ak assurance yi nga xam ne tamit fexewoon nañ ci ba gars yi def ci ay jéego. Yooyu yëpp defoon nañ ko, mais jëloo gis doo gis tamit dégguma ci bi ñuy Matar Ba di fal, laajoon na ma ndax bëgg nga pour jiite président CNG, mais man je l'avais dit clairement. Je l'avais décliné poliment.
Boobu laajoon na la boobu.
Waaw, laajoon na, mais je l'avais décliné poliment. Moom mooy maanaam su ma sañoon ñu jox geneen gars yi ñu doxal.
Boobu loo xalaatoon?
Man trois CNG yi jiitu yëpp sama tur, boo demee ci kii bi, ci arrêté ministériel, da nga ci fekk sama tur. Buy bii rek nga ci fekkul. Boobu li ma xalaat moom mooy maa ngi doon def politique, bugguma koo jaxase parce que dafay bari. Boo bëggee def sa liggéey bopp, bëgg a def politique, bëgg a jiite écurie, bëgg a jiite lii, day metti.
Si des fois nga bëgg a génn.
Waaw, ba fois nga bëgg a voyager, lijjanti sa bopp. Yooyu yëpp day metti, moo tax ma décliner ko. Mais man su ma li ma gis daal, du nit ñi la ñuy soppi, mais réforme yi la ñuy yokk. Waaw, parce que tey yaakaar naa warul woon am coow entre Bira Sène ba ci Aliou Ngom, l'arbitre Bekkaay, ñëpp rek, waaye mënoon nañoo def benn équipe.
Malick Ngom.
Segam c'est bénévole.
Yaakaar naa ni comme def c'est bénévole. Du liggéey boo xam ni c'est rémunératif, kenn du ko rémunéré. Mooy doo liggéey ba ñu fay la. Yaakaar naa ñëpp kon ñiy defar ñëpp defar moo leen tax a jóg.
Dëgg la.
Comme nag bu defar taxee jóg, les pratiquants am na ci ñoo xam ne tey am nañ âge mën a dugg ci CNG bi. Y a les intellectuels, chaque fois je cite son nom, góor gi étudiant, y a Souley Toog, bari na ay intellectuels yoo xam ne ce sont des lutteurs. Mais ay intellectuels lañ. Jàng nañ, jaar nañ l'école publique. Am nañ xam-xam gestion. Booleeg les administrateurs, parce que CNG les textes yi ñàng moo koy defar.
Dëgg la.
Les textes et règlements. Alioune Sall li ko waroon, ce sont des brillants intellectuels.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Des inspecteurs des impôts ñoo ko waroon. Des inspecteurs de douane, des juges, am na sax ba ci des personnes yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu justice ñoo ko waroon. Des avocats et des conseillers juridiques. Ñoom ñoo taxaw bind les règlements et les statuts de la lutte sénégalaise. Règlement ak statut de la lutte sénégalaise presque livre la.
Ah ouais?
Presque book la. Du affaire fo. Parce que lu ci nekk dafa am dañ koy ubbi ci wàllu bëre bi. Les règlements, lii mooy chute, lii du chute, lii mooy nangam, géew bi circonférence bi nii la war a nekk, deuxième cercle bi nii la war a nekk. Boo génnee lan mooy sortie délibérée, quelqu'un peut sortir délibéré, peut sortir, mën nañ dóor nit mu sorti in goo xam ni def ko ci coobereem. Sortie délibérée mooy ku ñu dóor nga xam ne da nga génn ci sa coobare.
Xam naa, waaw. Génnoo ci sa coobare mais dañ la dóor nga génn.
Dañ la dóor nga génn. Xam nga ko ku ñu dóor nga génn wala ku ñu bëmax nga génn, loolu tu es sorti indélibérément.
Dëgg la, sàkku woo ko.
Sàkku woo ko. Donc sortie délibérée dañ ko war a définir. Bu arbitre sifflé, lan moom mooy tax ñaari mbëri tàqaliko, lan mooy tax ñaari mbëri continuer di bëre, lan mooy match nul, lan moom mooy jël, lan moo dul jël, lan la ñu war a sanctionner ar mbër, yooyu yëpp dañ ko bind mu doon des articles. Boo ci gis rek presque fiche la, mën nga ko kii, parce que nag doo ñëw rek ne diw bu ñu ko defee nangam bu daanu na.
Waaw, lu ñu bind la.
Lu ñuy bind dañ naan bu defee nangam ak nangam ak nangam, waaye nag bu defee nangam ak nangam ak nangam, nangam ak nangam moo ko war a kii.
Ah, man nag ay xalaat laa ko tegoon.
Déedéet.
Kon daal daa mel ni kon ni ensemble amee ay règlement intérieur.
Règlement intérieur ñoom xam nga ñu ci bari règlement intérieur dagg bi rek lañ topp.
Waaw, liñ ma dagg, liñ ma dagg.
Règlement intérieur dagg bi rek.
Kon ba ci génn beeg yëpp wax nañ puus la nga génn.
ba ci écurie nan lay amee Ba ci écurie nan lay amee. Demoon na ba ci article ñuy xëy ne ku mës a am un condamnation directe dootoo mën a bëre, un condamnation pénale doo sa la ñuy éliminer sa licence.
Exemple kon ku mel ni Lac de Guiers li ko daloon. Kii bi wax
Bu doon bu njëkk ba loolu ñun ñoo ko xeex bañ dënd ko, mais gis nga ba ñuy Ama Baldé amee fi jafe-jafe. Dama defoon benn bind benn texte boo xam ni waa journal Le Quotidien ñoo ko bind. May wax buñ ko defee dañ ko condamné, ko condamnation buñ ko condamné day perte. May expliquer papaam fan la jaaree, fan lañ tabaxee maison du parti socialiste, nan lañ ko daan defee ci tissu yi ba un digne fils, un représentant digne fils de Falaye bu ñu ko ajee nan lay mel. Keroog avocat bi mujjee def plaidoirie, wallahi azim, ñi nekkoon ci salle bi dinañ ko seetaan. Ñoom Manga ñëpp a ngi woon ci salle bi. Ñoom Jules Balde ñu ngi ci woon salle bi. Intellectuel yëpp a ngi woon ci salle bi. Waa ji dafa ne am na benn texte bu ma lire tey bi ma xëyee, Khadim Gadiaga moo ko def ci ginnaaw le journal quotidien, tel et tel et tel et tel et tel et tel et tel la wax. Ne procureur bi ak juge bi na ngeen ci bàyyi xel.
D'accord.
Donc bu ñu la ajoon, bu ñu la boo amee condamnation pénale, dootoo mën a nekk mbër.
Oh là là.
Bu fekkee tamit dañ la jàpp ak drogue, dootoo mën a nekk mbër, dootoo mën a bëre. Bu ñu la seetee nga xam ne say cër dafa am lenn lu manqué, nga xam ne da nga laago, un handicapé ne peut pas devenir un lutteur. Il faut nga nekk une personne saine. Aussi tamit écurie ni nga ciy bokkee, c'est sans distinction de race, d'ethnie, de parti politique ou d'appartenance religieuse.
Si, macha Allah.
Un écurie de lutte, c'est une association sportive la. Toute action politique dans une association sportive est radiée par le CNG. Warul exercer benn action politique.
Xanaa loolu moo taxoon ngeen aaye woon njëlli yeeg.
Loolu action religieuse yooyu yëpp dañ ko ci yokk.
Kaamil yeeg.
Kaamil yeeg. Kii yeeg yooyu boo ko defee dañ la war a dañ lay woo sanctionné la. Donc livre la boo xam ne ñi koy seetaan pour maanaam sénégalais yi ñuy seetaan bu ñu jàkk ni CNG c'est un petit truc. Dinañ réunion, dafa am comité arbitrage, am comité bi nga xam ne ñooy régler règlement et discipline, am comité administratif, am comité financier, am comité d'organisation bi organiser CEDEAO, am les CRG dans les régions, dans toutes les régions du Sénégal. Dafa am comité régional boo xam ne moom mooy diriger foofu làmb.
Le CNG, c'est le comité national de gestion de la lutte sénégalaise, moom moo chapeauté lépp, mais Dakar amul CRG parce que c'est le CNG qui dirige dans la région de Dakar. C'est moo tax ñu ne Dakar amul CRG. Donc sooy bu ñu bari ñi ngi wax làmb, mais làmb lu doy waar.
Waaw, man moom Affaire yi mat naa xoolaat de.
Ah, man xam nga lii da ngeen ko waxtaan ñu xam ko nag.
Xam nga booy déglu ñoom Booy déglu suñu moom Pape Maam Thierno, kii waa ji nekk TFM tudd.
Thierno Ndiaye.
Waaw, sukkar bi na ko mboot na ko, yooyu rek ngay xam ci làmb. Ndeke am na ay règlement ci ku génn, bu dee dañ la bëmax wala yaa ko tey. Ndeke yëpp am na ci, demoon ba am ci ku ñu daan ci pénal, ñu xool ndax jaay ko drogue nga wala itam loolu waxoon na ci. Mais yéen itamit li ngeen ci xeex noonu, da ngeen doon protéger mbër mi.
Dëgg la.
Parce que nit mën nga koo dugal kaso fekk da nga ko tuumaal.
Waaw, dëgg la.
Nit mën na dugg kaso par erreur.
Dëgg la.
Te su kon su boobaa dafay jógee ak lim entraîné woon, lim liggéey, daf koy perte.
Jërëjëf sooy.
Waaw, kon loolu liggéey ngeen ci. Mais nag Assane, defe naa laajam bi ba léegi duggagoo ci carrément. muy yow Waaw, no ak it est-ce que lu tax li nga wane ci xam-xam, li nga xam ci làmb, léegi lan moo tax yow gisuñu
Moom mooy kan moo war a diriger.
Yow ko gën a maîtriser mbir mi, mais CNG bi ku la ko gën a maîtriser nekku fi.
mu affiché wu pour
Boo xoolee comme li ngay wax rek.
Waaw.
Man CNG, comité national de gestion, ne keroog dama ko wax ci benn émission, ñu ne ñoom Bekkaay ñëpp, ma ne je défie quiconque au Sénégal, amul lutteur bu ma gën a maîtriser les textes et règlements du CNG, les textes et statuts, amul. Man bëgg réforme yu bari bokk naa ci ñu ko indi. Dem na ba boo fekkee da nga bëri ji extérieur te CNG jox la aval, boo ñëwee dañ lay sanctionné. Demoon na ba ñu bind ko ci. Dafa am la lutte olympique, am la lutte beach wrestling, mooy la lutte de plage, am la lutte CEDEAO, am la lutte simple bu Sénégal, am la lutte avec frappe.
Frappe bi ku ko fu mu jógee?
Frappe bi nee nañ tubaab yi ñoo ko fi indi.
Parce que lutte ak kii simple bi lañ doon def.
Ñun simple lañ doon def. Tubaab bi bi ñu ñëwee def fi ay comptoir, mooy tubaab bi bi ñu ñëwee, xam nga bat lañ sikki loolu ci comptoir yi lañ ko jëlee, mooy ñu doon dox ci ku doon dox ci jigéen ju doon dox ci waa booru dex gi. Gis ko mu nekk un jeune bien bâti, mu jël ko yóbbu ko ci la nekkee champion du monde de boxe. Mais ñoom bi ñu ñëwee, tubaab bi ñëw comptoir daa ci dëkku tefes yi. Lu mel ni Ndakaaru, lu mel ni Ndar, lu mel ni li nekk ci tefes gi, boo xoolee ñoom yëpp dañ doon pratiquer bëre. Parce que ñoom bu ñu daan comptoir yi mooy fi ñu daan jënd jaam yeeg yooyu. Dañ daan boole nit ñi ñëw ñuy bëre ba ci yàgg ñu dugalal leen bëre dóor.
Ah d'accord.
Mais sénégalais bëre simple la xam. Te bu ñu naan simple, nañ daan ngemboo lañ daan ngemboo, dañ daan ngemb, dañ daan yolomal ngemb li di bëre. Lu jiitu bëre nañ, boo xoolee comme tey ji ay ñoom Falang, ñoom Boori, ñoom Souley Ndoy, ñoom Boori Pataar mi ma lay wax, ñoom Bosco Sow, ñooñu bëre nañ ba guerre mondiale am, ñu arrêté tëj làmb Sénégal, dem guerre mondiale ñëwaat continuer di bëre.
Macha Allah.
Donc làmb dafa bari te ba pare aussi nit ñi xam lan mooy chute, lan mooy sukkar bi, lan mooy kottum galajaane, lan mooy tequm loxo, lan mooy tequm biir, lan mooy xattar bi, lan mooy galgal, lan mooy kolma, lan mooy wiite, lan mooy nooju, sulli, sukkar bi.
xattar bi, nooju, sulli,
Yooyu yëpp ay
Saa am mbër la woon, xam nga.
Mais ba tey am na solo, mais si kii beet loolu lan moo si yoonu CNG mooy NMA bi xawma.
MMA.
MMA.
Mbër yi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi jóge fee dem, dañuy am autorisation CNG wala CNG yoonam nekku si?
Waaw, loolu Alioune Sarr doon na ci wax, parce que tamit bon, comme léegi àdduna dafa ubbeeku. All martial art dafa am dëkk yoo xam ne kenn validé wu ko woon, kenn ba léegi duñ ko fa def. Am na dëkk yoo MMA, waaw. MMA mooy art yi ñu boole yëpp. Mu am ay ligue. Ligue bi nekk Amérique moom moo tudd UFC Fighter, Ultimate Fighting Championship. Boobu Dana White moo ko jiite. Ki nga xam ne moom moo créé affaire bi, nga xam ne da ko créé yóbbu ko Las Vegas, Californie, ba organiser ko, Dana White la tudd. Moom mi ngi ànd ak kuñ naan, mi ngi doon ànd ak kuñ naan Big Al. Big Al am naa photo sax boo xam ne ànd nañ ko. Dan moom Virginia la nekkoon. Dama daan dem ci saalam nanga, ñooñu ay milliardaires lañ. Ay milliardaires lañ. Ñi ko njëkk a def ay Rampage Jackson, ay Silva, ay Cheikh Congo, ñun ñoo njëkk a taxawal, ñoo ne ko nekk star yi. Mu dem ba star yi di ñëw ba mu wàcc africains yi ñu gën fa am doole. Mais amoon na ay Silva, ay Cheikh Congo, benn waay ak keneen ku ñu doon wax Rampage Jackson. Ñooñu dañu dem amoon doole ci kii bi, UFC bi. Léegi Sénégal comme UFC moom mooy dañu boole maar aar yëpp.
Te boo dee tamit da ngay perte.
Ngay perte.
Da nga koy Buñ la dóoree ba kii dañ, boo dee tu perds, da nga koy signé.
Ah, buñ la dóoree dóor noonu.
Ci signature lay
Da nga koy signé ci biir. Waaw, te balaa nga ko def dinañ xool sa deret, xool na ndax yow amoo feebar, xool na ndax yow amoo VIH, amoo les feebar, les maladies sexuellement transmissibles, amoo ndax ay maladies deret, parce que ñoom deret gi taxul ñu arrêté.
Bu ne dóor ngay nàcc day arrêté.
Ñi koy def ay jujutsu lañ def, mooy bëre bi nga xam ni tubaab bi dañ koy def jujutsu, benn bëre la. Ñuy def capoeira, ñuy def kickboxing, ñuy def judo, ñuy def Krav Maga, ñuy def boxe anglaise, ñuy def karaté, ñuy def kung fu. Ñooñu sport yooyu yëpp ngay lañ boole, moo tax ñu ne ko all martial art.
Kooku Sénégal yi te ñu see génn.
Léegi sénégalais yi ñoom dañu am benn fort rek la ñu am, mooy ñun Ñun bëre lañ mën jaxasoo.
Daw song.
Te loolu dafa am ci biir. Moo tax nag xale yi comme tey jii teraanga la boo xam ne àdduna bi ñëpp a ngi ci am. Ki nga xam ne tey jii moo yoroon champion du monde bi, c'était un, je crois c'était un Camerounais ou un Ivoirien. Moom moo yor ceinture bi. Moo ko jiite. Donc ñi ngi ñaanal aussi Reug Reug mi nga xam ne tey jii mi ngi war a dem Californie dem xeexi foofu. Mu koy ñaanal mu dugg UFC Fighter All Martial Championship, mu dugg ligue boobu. Parce que ligue boobu bu ko duggee rek mën naa defal caaro yëpp.
Ah oui?
Waaw.
Dafa am xaalis.
Waaw, ligue bi mooy boo duggee du yow yaay sàkkal sa bopp say combat. Dañ lay sàkkal ay combat, mais da si saa si boo ci duggee rek tu es milliardaire.
Ah, kooku Yàlla na.
Parce que combat yi ngay bëree mën nga bëre fayeku.
Bariwul ay risque.
Bari na risque, mais tamit bon, sport, il faut te préparer rek, il faut bien te préparer. Donc nag ñu ngi koy ñaanal Reug Reug, combat bi mu jëm mu am ci ndam. Ba nga xam ne lépp lu mu ñu sont Yàlla defal.
Ah, bu ci génnee mën na am yoonu ko wutale pour mu dem.
Mën na am yoon bu mu demee, parce que foofu noonu da ngay génn moom ligue bi mu nekk, yaakaar naa du ligue boo xam ni am na xaalis. Mais ligue bi nga xam ne Dana White moo ko jiite, ñuy xeexee Las Vegas, di xeexee presque ay Californie li ci ëpp, di dem presque léegi ñi ngi xeexee ba Dubaï, di xeexee Londres. Ligue boobu noonu bés bu ci duggee rek, Yàlla mën na def Reug Reug bëre door sax dootu ko defati.
Dootu ko defati. Mais xam naa bala ñoo jeexal si foofu, arbitre bi. Maanaam arbitre bi sax, ministre bi yore sport bi, ministre sport. Est-ce que ni mu defit jël na ay responsabilités? Ndax tey jii bu ñëwee ñu folli kenn comme Aliou Cissé da koo folli. Mu ñëw CNG mu war a folli, après daal di wax ne mbëri tànnal leen seen bopp.
Waaw, dafa bëgg une gestion participative et inclusive. Parce que làmb, la majeure partie nit ñi dañ daan ñëw rek di leen propose rek, ñëw rek jël.
Waaw, tànn ñëw rek tànn.
Tànn, waaw, mais nit ki boo ko nee tànn naa boole, da leen cee boole. Boole leen ci yëg. Mooy wan ne leen ci ngeen bokk, xoolal leen ma. Waaye nag la pouvoir discrétionnaire de nommer moom moo ko yor. Moom moo yor pouvoir bi nga xam ne tey jii bu bëggee nommer tey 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 mën na nommer bu par arrêté ministériel, mën na dindi. Waaye nag damay saluer li nga xam ni moom la def. Moom mooy milieu làmb ñëpp mu ne leen kaay leen ñu daje. Ku ci nekk xool leen kan mooy seen candidat ngeen votel ko. Waaye du caaga ni nag candidat bu ñu ko proposé, moom mooy xool ki nga xam ne méngoo nag régime bi li muy doxee ak seen plan bi ñu bëgg a def ci làmb ji, projet bi nga bëgg a tëral ci làmb ji, mën na ko doxal. Du tee moom mooy jël dernière décision.
Mooy jël dernière décision, mais mën nañoo jàpp ne ki fi nekkoon moom saye, ndax bu fekkoon ne ki fi nekkoon dana ko fi tegaat, du tànnaloo kenn moom.
Waaw, mais ba tey boo xoolee am na ñoo xam ne dégg naa ci biir làmb ñu bari ñi fi nekkoon lañ votel.
Lañ woteel.
Ki fi nekkoon lañ votel. Donc te gis naa ni saison bi mi ngi déroulé. Loolu tamit xaw na ma jaaxal tuuti. Mooy nit mënoo ko jëlee bu pare saison làmb amoon na dimanche. Dimanche bi làmb day am. Kan moo ko organisé?
Dimanche bi di ñëw.
Day am. Làmb amoon na.
Làmb ji tijji na kon.
Tijji na, dimanche bi am na. Dimanche bi day am. Donc ki nga xam ni moom moo am prérogative organisé, le comité national de gestion de la lutte, ministre bi retiré gul son mandat bi nga xam ni décisionnaire bi nga xam ni moom la ko Loolu tamit xaw na tey sama xel, moo tax ma ne nit ñi nañu tey rek.
Bira. Ak it communiqué bi mu def, ndax amul leneen lu mu ci mën a indi?
Waaw, ne
parce que doon nañ yëkkati Ngom Malick daan ni moom la ñu tànn, ñu dem ba ci biir ministre bi joxe def benn communiqué. Daan ni tànn bu ñu ngi waxtaan.
Waaw, li ma sooy loolu lu am solo la aussi. Parce que aussi tamit xam naa dafa pareegul. Parce que soit moom mi ngi si ñaari dilemme la nekk. Soit damay bàyyi CNG bi fi nekk mu continuer un an. Fekk ma préparer le président préparer texte yi.
Waaw.
Loolu benn voie la boo xam ne mi ngi ci xelam. Danaan CNG bi su ma ko dindee dinaa bouleverser le plan organisationnel de la lutte sénégalaise pendant 3 mois. Combat yi nga xam ne dañ ko jàpp ba dimanche yëpp dina bouleverser wu.
Loolu ministre bi aussi ak les conseillers du ministre, les conseillers yi nekk ministère des sports ak les techniciens yi nekk, loolu xalaat nañ ko. Beneen bi aussi mi ngi xalaat tamit bon mbëri ak seen bëgg-bëgg. Malick Ngom le gars yi ñu ci bari ci mbëri association yi moom lañ bëgg. Beneen bi aussi mi ngi bëgg a sécuriser le monde de la lutte pour saison bi bañ a naax saay. Moo tax mu bëgg a maintenir, mu xalaat maintenir Bira. Donc ñaari yooyu yëpp mi ngi ci. Waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne xalaat na ko ci rek mu def li nga xam ne moo gën ci làmb, gën ci askan.
Incha allah. Mi ngi noonu mbokk yi, kon seen émission ci ngeen bokk dalal Khadim Gadiaga. Khadim Gadiaga nag ñëpp xam nañ ko defe naa ci réew mi ak activités yi nga xam ni moo ngi koy def ak li ñu tàmbalee waxtaan wi. Assane, bala ñoo dem ci combat Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Siteu, fan la Khadim Gadiaga teg Aziz Ndiaye bëgg combat bi mooy aj prix yi? Waaw, naan ay 500 millions, 600 millions, ay lu kenn xamut. Nañu bàyyi Modou mu bëri 100 millions. Assane, xaalis la.
Assane, loolu yow loo ci wax yow?
Li Saneex doon wax, waaj naa ko dénk ma naan ko 1 million.
Assane, yow moom par yow da xam nga.
Su ma si mënee am wàll
xam nga ni xam nga soo ñibbee.
Waaw.
Yow sooy bu la dugalee ba nga ñëw.
Xam nga Xam nga Saneex jabar ji daa gagné wala boog dafa sotti tontinu 1 million.
Man si staff bi laa bokk.
Waaw.
Mu ni ko noo man soxlaaguma ko, delloo ko borom natt. Mu ni ko noo xaalis la, du xaalisant. Mais Assane, 100 millions.
100 millions du
Waa ji ñëw di xëccaat ay 500 millions.
Ay 300 millions.
Moo tax saa njóog def ci analyse bu am solo. Nee na Xaadim day otal Aziz. Xam nga Aziz mooy otal, am na ku ci otal morom mi ci ñoom ñaar.
Saa Njóogu moom borom xel la, borom xel mu màcc la.
Mais li ngay laaj dafa bari, li ngay laaj dafa bari, sëñ Xaadim.
Su mënta am loolu, am lu ko jege.
Mais décortiqué naa. Keroog maa ngi dégg Sa Ndiogou ne man déglu naa ni Xaadim décortiqué. Ba ku ko def ne xam nañ. Mais gis nga bi ñu proposé 300 millions. Pourtant am na ñu fay 250 millions.
Ah oui?
Bien sûr. Aziz Ndiaye a remonté jusqu'à 200 millions. Am na ñeneen ñu ñëw Jamaïcain ak benn partenaire am ñu proposé 250 millions. Donc xam nga ni suñu wax jooju Yàlla barkeel na ko.
Waaw.
Donc xam nañ communication fi ñuy teg suñu loxo.
Waaw.
Xam nañ ni ñuy jaayee suñu marchandise bi ñu yor. Waaw, donc nag moo tax la majeure partie li keroog ci émission bi déglu naa leen yéen ñëpp ci ni ngeen ci développé. Ni Sa Ndiogou wax rek, staff bu baax dafa am solo.
Si te Modou da ko am.
Waaw, Modou da ko am. Waaw, donc nag comme li mu wax rek, bu ñu indee 300 millions. Bu boobaa xaw ma ndax sax dana nangu, waaye danaa dem waxtaan ak suñu baay Biram.
Waaw.
Dem waxtaan Waaw, waxtaan ak suñu yaay.
Biram Ñing.
Ne ko nag lii pola rek. Pola 300 millions mooy.
May ñu dem xoolaat daal.
Waaw, ne ko lii 300 millions la. Te yaakaar naa ne bu ñu tàggataati suñu yaram danañ am dara. Woo ñoom Serigne Ndiaye wax ak ñoom ne leen nañ liggéeyu mën nañoo am dara. Woo Modou ne ko lii nag 300 millions yaa ko liggéey, kenn mayu la ko.
Billaay wallaay.
Du carte du dara, yaa ko ñaq def nii.
Wax nga dëgg de. 300 millions.
300 millions la, te waa ji fi ñu toll nii jàpp naa ni li ne ci yow xaju ci gone yi, kon xaju ci moom.
Ah, loolu ngeen foog.
Man de bu man bu ñu loon 300 millions moom.
Pourtant même deuxième combat bi loolu lañ doon wax Ah.
Danaa jéem a waxtaan ak waa kër gi, mais wóorul sax na danañ nangu. Waaw, wóorul nag, waaye danaa waxtaan ak ñoom.
Assane, dégg nga ko, maam daal wóorul.
Wóorul. Parce que xam nga njaboot moom 300 yi bu xasee ba ñëw bañ proposé ko.
300 yi ñëw rek.
Boobaa dinañ mën a waxtaan, waaye nag waxuma 290. Waxuma 280, waxuma 299.
300.
Loolu musta am si làmb.
Dafa mas a am.
Mais le roi ñoom Tyson ñoom yóbbu nañ lang ba 150.
150 yow.
Te xoolal boobu jamono.
150, waaye nga jéem a yóbbu 200 sax, waaye ay
300.
Instant bi kay dépassé nañ 200.
Mais nag xaalis
bu nit ñi fayee 250 rek moom waxatuñ yooyu.
Mais nag Assane, Xaadim da cee teg loo xam ne wax na dëgg de, parce que dafa Xaadim dégg naa ko benn vidéo mu dem ba calculer pay per view. Gis nga combat bi boo ko defoon un an, promoteur mën na ci am 1 milliard.
Dëgg la.
1 milliard.
Da ko yëpp.
Moom mii Moom de fekkoon tëgg nañ ko pare ñoom ñu jël ko waxtaan ak jàppale leen si communication
Waaw. 1 milliard day rafet. Maanaam promotion boo defal.
Da ko yëpp.
Balla Gaye, Modou Lo, nga jaay sa pay per view.
1 million de personnes bu ñu jëndee ku nekk 5000 francs, 1 million de personnes ku nekk 5000 francs, 5 milliards.
Da koy ëpp sax.
Te imagine toi 17 millions de sénégalais. Waxuma la de, dama ne la bu dee 1 million de sénégalais, 1 million de kër ak sénégalais, xam nga ku ne nga ne sa njaboot damaa bëgg a seetaan Modou Lo Balla, Modou Lo Balla Gaye, kii ne nii, kenn ki def ko ci téléphone am, ñi ak ñi nekk extérieur yëpp boo boolee, bul yokk, bul def 10 000, bul def 7000, bul def 6000, defal 5000 rek. Bu fekkee 2000 personnes, 2000, bu fekkee 2 millions de 2000 nga ko jaayee, 2000. Bu 1 million de personnes jëndee 2000 francs, waxuma la 5000 de 2 milliards la.
2 milliards.
Li ma lay wax man je suis un comptable.
Non, combat moom xaalis la moom.
Je suis un comptable, li ma lay wax yëpp c'est calculable.
1000 millions, c'est 1 milliard. 1 million boo yor multiplié par 2000 da lay jox 2 milliards.
Si.
Te mënoo ne làmb jooju 1 million de kër ak famille duñ ko jënd 2000 francs.
Waaw.
Man da koy ëpp sax.
Donc Donc liggéey bi bu jaaree yoon ni ñu ko war a def, jël ay maison digitale yu am doole, may nuyu buzz, nuyu ñu ci bari, ñu sécuriser ko bu baax a baax a baax, làmb mën na génne 2 milliards.
ak léegi téléphone portable.
Mais là-bas, les lutteurs peuvent retrouver avec 500 millions.
Ah oui.
Te waxuma la sponsoring ñëwagul.
Déedéet.
Sponsoring ñëwagul.
Train bi ñëw.
Les tickets d'entrée ñëwagul. Les droits télé yi nga xam ne ñoo ko bëgg a wane ñëwagul.
Waaw, loolu xaalis la.
Xam nga man bu may wax Bu may wax waxu bu may wax, xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni dëkku parparloo la sooy.
Kon yokkal yokkal.
Yokkal dëgg la.
Waaw, sooy des fois da ngay ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Te war nañu jéem a xool lan moo doxal suñu réew. Fii Sénégal dañoo bëgg a dëkkee politique.
Waaw, lépp dañ ko politiser.
Lépp dañ ko bëgg a politiser. Ku ne xool xool far. Gis nga bu dee américains yi, les républicains et les démocrates, bu élection jeexee ñëpp dootoo xàmmete kenn, dañuy liggéey réew mi.
Ah, amul yi ngay gis fii.
Parce que ñun tey jii boo xoolee ñun école publique, ñun dañ suñu njàng réew mee ko fay. Man li ma jàng, man jàngee ma xanaa bi ma demee def formation, te li ngay fay noonu lu ci ëpp état bi moo koy amortir.
Dëgg la. Ndeysaan.
Donc loolu xel moomu nga amee, keneen amee ko, keneen amee ko. War nañoo mën a suñu génération, parce que tey jii ñun ñi nga xam ñëpp am nañ 30 ans, du kenn doo ci dundaat 100 ans.
Ndeysaan, Yàlla na nga ko ëppale.
Kenn non, pour dire pour wax te Yàlla tax rek.
Si, xam naa.
Pour nga doxati gis ku dund 130 ans, 135 ans yombatul.
Yombul, yombul, yombul.
Donc nag ñun suñu génération te lu gudd, lu loolu gën a yàgg, mën a dee ko gën a yàgg mën ak xel.
Wallaay.
Donc génération bi nga xam ne dañu tombee nii, nañu bàyyi parparloo gi, bàyyi xelu politique bi nga xam ne bu élection yi jàllee, ngir Yàlla war a suuli, nañu lem politique gi teg ko nee.
Te dem liggéey.
Liggéey.
Ñu liggéey réew mi.
Macha Allah.
Ba élection ñëwaat.
Ñu mën a doxal ci làmb am xel ñu doxal, ñu mën a doxal ci marketing doxal, ñu mën a doxal ci média doxal, ñu mën a doxal ci leneen doxal.
D'accord, am na solo, jërëjëf. Xam naa nag sëñ Fallou Goumbala daf ñuy wan rek bala ñoo dugg bàyyi ci diggante Siteu ak kii. Xam nga moom Modou dama foogoon ni yàggul, parce que man surprise yi ma am sëñ Xaadim bari na de. Mais dama gis ay photo yoo xam ne ci internet bi, photo yi xam naa sëñ Fall daf ma koy wan. Voilà, Assane, gis nga photo bi? Modou moo sol kiiwu opérateur buy lu bula li.
Ah, kii Modou la.
Waaw, xaadi sëñ Xaadi ma nekk nii sol ti kap bi.
Kap bi.
Waaw, ak training yi blanc yi moo ne ci suuf.
Ndeysaan.
Lii ban année la woon?
Lii di jàpp ma dat, waaye lii yàgg na.
Yàgg na de.
Waaw, lii Modou mbappat la doon bëree. Lii stade terrain église la boobu defaguñ ci.
Ah, bii mi ngi bëree mbapat.
Mbappat la doon bëree.
Caa.
Gis nga bii boobu presque boo xoolee, mi ngi mel ni kuy doog a kuy doog a jege daara.
Modou yàgg naa Waaw, ak matt bi.
Mais gis nga li ma lay wane ni ànd bu yàgg dëgg la.
Si si.
Waaw, fan yii boo xoolee li ko waa Rock Énergie daree nii. Libaas moo nekk ci ginnaaw sol tiset ba nga xam ne ñun ñëpp xaj nañ ci.
Waaw, te mag bi.
Waaw.
Ana Libaas mi ngi fi ba léegi?
Libaas mi ngi fi, waaw, ñoom ñoo bokkoon atelier soudeur.
Macha Allah.
Mook 5 heures du matin ak Njaga Cuun, ñoom ñoo ko doon yoral ci mikaayam. Kële sol casquette bi moom mooy Yaaram 2. Ousseynou Jàmba moom sama genn wàll la woon, ñoo dëkkoon. Ndeysaan.
Sëñ Fall, xoolal ma beneen, dafa mel ni bii.
Ndeysaan.
Bii de moom rek laa ci xàmmee de. Yow, ah, yow yaa sol cap bi.
Waaw, maa sol casquette bi nii. Bii non, je me rappelle bii la veille bi laa jógee Amérique bi.
De sa deuxième voyage.
Non, bii man yu bari. Dama daan dem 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 Mais bii veille bi laa ñëw, mu waroon bëreeg Omar Mouma.
dem di ñëw. Waaw.
Gis nga Modou, jour bi muy bëreeg Omar Mouma, ñu naan combat bu rëy ba mu bëre. Omar Mouma wër ko ñetti ndomba. Boobu gone la, mi ngi nii, Njaga Cuun la ñu àndal nii. Njaga Cuun bi ma la doon wax nii.
Waaw.
Moom la bokkal atelier. Ñun ñoo ànd yóbbu ko ci stade terrain stade Alassane Djigo la. Matuñu woon ñii demoon ci làmb jooju. Matuñu woon 10 nit.
Ah oui.
Dañoo bëri ba njanjaañ moo tas làmb ji.
Kenn daanu sa morom.
Kenn daanu. Man Modou mbappatam laa la wax ak làmbam yi ma ci seetaanul bariwul. Benn combat am arène la seetaanul, États-Unis la ma fekk, mooy mook Issa Pouye.
Parce que Yi des yëpp yaa ko yóbbu.
Donc vraiment. Yëpp yëpp. Bii mooy premier stade am combat am Assane Diouf. Bii maa ko yóbbu, maa ngi toog ne le.
Stade Assane Diouf.
Waaw, kii ma won nii mooy Daayu Fall, dafa am benn oto bu mu tuddee woon xarañ.
Boobu combat da ko doon, oto bi da ko daan tëj ba combat Modou rek la ko doon génne.
Ndeysaan.
Benn oto bu verte. Biñ la boo xoolee ci combat Modou, convoi yi njëkk yi moom la ci daan indi.
Ndeysaan.
Bii mooy premier combat arène am.
Bii nii.
Waaw.
Stade Assane Diouf.
Waaw, donc nag vraiment.
Sëñ Fall, jox ma beneen bu xool. Waaw, bii moom commencé na.
Waaw, bii moom boo ko xoolee sax xam ni affaire yi xaw naa dugg tuuti.
Waaw, yéen a ngi noos, yéen a ngi lekk si ginaar yi.
Waaye nag, waaye dañ ne àdduna ku sonn rek, ku sonn rek di nga jariñu. Waaw, donc lii ànd bu yàgg dëgg la. Te moom it dama koy sant. Xam nga lu tax?
Lii la Alxuraan di wax ni li kulli sabaarin sakurin.
Waaw, wallahi lazim.
Waaw, man muñkat boo gis sant lay
mujj. Waaw, Modou mënu maa wax ci moom parce que dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, dama ko bëgg, dama ko bëgg.
Borom baax.
Biir yàggul.
Waaw, bare lii yàgg na moom.
Bii yàgg na?
Waaw, bii yàgg na. Bii yàgg naa, bi gala bi jeexee la, je crois.
Ah, mooy gala Gaston bi.
Waaw, gala Gaston bi mu jeexee.
D'accord.
Waaw, bii yàgg na.
Waaw.
Bi gala bi jeexee, je crois, mu wala mu bëreek Balla Diouf ba pare.
Balla Diouf.
Waaw, parce que nag ñun ñoo doon ànd. Comme li nga wax rek, mosuñu tàqalikoo. Mosuñu foowee cigarette, mosuñu foowee drogue, mosuñu dem, mosuñu foowee ay boîte de nuit.
Ndeysaan.
Doo gis benn boîte, photo boîte ba gis si suñu photo.
Dama loolu jaaxal na ma de.
Doo ci gis.
Parce que Rock Énergie gis nañ leen ci scandale sàngam wala ñu ngi ci nangam.
Non, non, non. Ñoo bokk fi ñuy dëkk. Bu ñuy jënd kër di tabaxante, ñooy waxante suñu biir.
Ndeysaan.
Bu ñuy ñaani soxna wala bu ñuy def, ñoo koy doxal suñu bopp.
Ndeysaan.
Bu ñuy ñaan soxna, bu ñuy nangam nangam wala bu ñuy tudd, ñoo koy dox. Maa ngi rappelé, am na lu ma doon dugg Modou mii. Bis ma ñëw waxtaan seeg moom. Ba ci li may wax def affaire politique nii démb. Man du ma wax lu dul dëgg, du ma ko wax man.
Ndeysaan.
Rus naa waxal nit loo xam ne après bu ma ko xoolee day sëgg.
Wallaay wallaay.
Démb dama dem uniquement pour wax ko sama position bi ma nar a jël ci politique.
Ah, wax nga ceeg moom?
Génn na presque 30 minutes la génn këram. Ñu taxaw sama oto noonu. Ma taal, ñu taxaw 30 minutes, on a discuté. Ma wax ko sama position. Mais dama am lu ma doon dugg benn bis. Ma wax ko mu ne mu may jox li saxaar. Moo tax dama dégg benn sëriñ. Benn sëriñ ci internet bi mu naan waa kër ñoom Modou sax xam nañ dañ ko, ñiy ànd ak moom sax xam nañ dañ ko jekku, xam nañ nangam. May xamal sëriñ boobu su bëggee na génnee 5 millions. Man ma génnee 5 millions, suba suba ñu jox la ko ñu teg ci làmb ji.
Jii di ñëw.
Billaahi, su bëggee. Su bëggee. Moom nee na dañuy jekk. Ma koy xamal ne c'est pas vrai. C'est pas
Dégg naa la.
Ñooñu moom.
Li ma lay wax nii, dama lay waxal dëgg. C'est pas vrai. Te kooku di wax waxul listixaar, moo doo ko dàq set 100 000 yoon.
Xamu ko.
Billaahi wallaahi watallaahi, je jure sur le Saint Coran, dàqul xool Modou.
Modou ay yi ma gis muy tari.
Modou te may am lu mu doon dugg. Ñu ànd, mu may déposé mu ne mu may nettali, mu may wax ne ma léegi boo tëdd listixaar bi nii nga koy defee. Mu may jàngal listixaar bi.
Wax na dëgg, waaw.
Mu koy wax, di ma ko wax, di ma ko wax, di ma ba si ma ne ko oh, lii dafa gudd. Du ma ko mën, du ma ko gudd. Mu ne ma bàyyil ma defal la ko.
Ndeysaan.
Su fekkee gën na si yow loolu, di nga ci nekk, mais bu fekkee gënul ci yow doo ko am.
Ndeysaan, wax na dëgg.
Billahi lazi la ilaha illa huwa. Du ma ko feneen parce que moom il est très informé.
Dëgg la. Dëgg la.
Li ma doon wax ci média bi ci affaire politique bi mer yëpp, moom moo ma ko gën a xam.
Ndeysaan.
Lii moom moo ma ko wax, mu ne ma nii nga koy defee nii te lépp génnul diine.
Dëgg la.
Donc sëriñ boobu ma koy wax nii, xale yi nañu wàññi seen xaalis bi nga xam ne bu ñu ko amee, bu ñu amee nañ teral seen ndey ak seen baay.
Waaw, vraiment.
Dem jënd ay kër tabax. Dem ubbi ay entreprise. Ubbi ay entreprise. Parce que tey jii même boo dugalee, bu dee ginaar rek, boo dugalee 1000 poulets wala boo ko dugalee 1000 poulets jaay ko bu ne 3000, 3000 rek, 3 millions la.
Moom la sëriñ yi dañ ko
Dëgg la.
Ah.
Sëriñ yi.
Beneen bi, boo duggee tey jii mën nga dem fee jënd sa machine indi def di defar brique, di defar pavé, di defar leneen. Liggéey si BTP. Mën nga ubbi tamit sa wàllu alimentation, nga ubbi sa kii. Ñeneen ne koy def, ñeneen ne koy def, mais mënoo bëre ba pare di fayee ko ay centaine de millions. Sooy bu boo téyee 10 millions dafa war a jur.
Waa, lu leer.
Sooy bu 10 millions du caaxaan. Mais Mbëri ndaw ndawaan yi
Nga téye ko ba pare après.
Def naa ci 10 millions sama combat.
ma ne xale yi ndaw ndawaan yi dañ leen di fay 25 millions.
Ah oui.
Xale yi laa la wax, ay ñoom booy bi xew Pikine, doomu sama mag ji Kumba Balde, xale yooyu dañuy commencé Ay ñoom ñëpp ñu ngi am.
Ay ñaabu ndaw ak yooyu.
Mais mënuñ la di la fay 15 millions, 10 millions, nga yëkkati lépp, sëriñ bi di la nax naan dañ la jekkoog, dañ laa yeewoo bi ki nga rombee, ki nga dajal ku xees keek ki nga daj.
Macha Allah.
Ñun gëmoon nañ sëriñ, mais man moo démb rek maa ngi koy wax fi ñu nekk.
Noo tax ñu mere Modou ne Modou yaa yàq seen liggéey.
Wallaahi azim.
Tëkkatu dara yoratul biteel.
Wallaahi azim, ak li may wut ci àdduna. Démb rek wax naa ko, dama mu ngi sëpp noonu si oto bi ñuy wax, ma yëgat sama fi, ma ne ko xoolal léegi man yow yaa tax ren mënatuma takk dara.
Ndeysaan.
Muy ree, ma jëkkati sama yére nii wan ko, ma ne ko léegi man ay takk yooyu sa nekk, parce que bon da ngay wax comme ñoo dëkkoon.
Ñoo dëkk ba léegi sax. Bu ñuy waxtaan, des fois daf ma daan yóbbu bu guddee, ma demee ba sama kër tëdd, mu woo ma téléphone. Ñuy waxtaan une heure de temps, moom mooy expliquer lii la. Mais bien vrai que ñun si këru diine lañ yaroo, si lépp, si nangam nangam, mais damay xam ni kii c'est un sportif boo xam ni il est très vulnérable. Chaque jour nit ñi ñu ngi koy liggéey, ñi ngi koy nangam nangam nangam. Chaque jour ñu ngi koy def. Mu am maturité boobu, je touche du bois. Moo tax nag moo may revenir si li ma doon wax rek, parce que lépp mënuñ ko wax, mais dama koy sant bu baax. Parce que yëg ak respect bi nga xam ne am na ko suma diggante ak moom.
Bu am baax.
Modou mosuñoo xuloo.
Est-ce que
Billaahi wallaahi, je touche du bois.
Ndeysaan.
Barke borom Tuubaa ma yaakaar.
Est-ce que
Lu ne xew na fi. Lu ne am na fi fii laa la xam nga ànd bu ba 20 ans.
Non, ànd yombut,
2002. Te image yi nga gis ñu ànd chaque combat, lu ne xew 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 xew. Xaalis di am, lu ne di am.
Wallaay wallaay.
Sëriñ yi di wax. Ay nit di jaar ci suuf. Musuma mu gis Moodu, man Khadim Gadiaga, ma gis ko mu soppeeku ci sama diggante ak moom. Te li ñuy seq la ñuy seq.
Na nga ko xamee woon rek.
Bu ñuy seq ñaar du ko xam.
Ndeysaan.
Tey su ma amoon projet, li may wax ni loolu kenn mënu si dara. Ku mu naqari yaa xam. Su ma amee projet bu may def, su ma ko laajoon 20 millions mu jox ma.
Waaw, loolu kooku moom kon kooku sori ngeen kon.
Donc dama bëgg ñëpp ñu àndee noonu. Boo gisee ni ma koy defal nii, am naa image yoo xam noonu la ma defal bi may bëree. Fu ne fekk na ma fa, fu ne teel na ma fa ngemb.
Ndeysaan.
Baye Diouf bii ñuy wax nii, sama maa tax mu xam ko. Am na maara yu bëri maa tax mu xam leen. Modou, bu ma tëddoon ba suba lay làmb, su ma ñëwee, bu ma ñëwee mu jox ma loxo, bu ma ñëwee bu kee ma dugal sama loxo si ngembam def. Parce que xam na may kan, xam na.
Heure bu nekk ànd ngeen ko.
Ànd nañ ko. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla, ya ko Yàlla lafal cat. Te di xam ni incha allahu rabbi.
Mais bii ngeen jëm nag moom du yomb de.
Ndam day am incha allah.
Du ngeen du yomb. Waaw, xam nga lu mel nii waxoon nga ma ko ba ma la fekkee parcelle. Yéen ak waa Pikine.
Waaw, dama fekk ñuy kii sama oto.
Waaw.
Ma nekk ci fi may raxasee sama oto.
Waaw.
Ñu toog waxtaan. Ma ne la bindal, dinañ ko waxaat.
Waaw. Nga ne ma dama koy duma, dama koy daan.
Billaahi lazi.
Mais bii du yomb de, kii gis nga ko, géant la de.
Dama ne la déggoo Xaw ma man mu toog ma ne sëriñ boobu.
Saa géant la de.
Sëriñ boobu di wax. Xam na xaw ma ko, dama ko dégg si
Sëñ Fall wan ko def Siteu, yow gis nga Siteu.
Non, bokk.
Xam naa nag bu ngeen demee toog ci wetam nii Modou ngeen di xool ba du ngeen ko gis, mais gis ngeen Siteu.
Dama ne la.
Géant la de.
Xam nga loolu picc mu naan ndeer, lu ñuy wax ci picc mu naan ndeer. Donc Modou, c'est le roi des arènes.
Waaw, loolu wér na.
Modou est unique dans son genre. Te il a des stratégies. Siteu, c'est un lutteur. Siteu a des arguments à faire valoir. Il sait lutter, il sait se battre, il sait lutter. C'est un lutteur qui est excellent. Il a des arguments à se faire valoir au jour J. Mais il lutte avec le roi des arènes. Il lutte avec un surdoué. Et Inch'Allah Rabbi, il va perdre le combat froidement.
Ah oui.
Loolu nii moom maa la ko wax, dama ne la Modou parewul pour perdre couronne bi.
Parewul.
Dama ne la ñun làmb ji pare na, gis nga fi ñu toll nii, li ñu doon def lépp def nañ ko ba pare.
Ok.
Lamb ñaata weer a si des?
Le 20 bareetul. Léegi matatul, waaw, boo xoolee presque weer ak tuuti rek.
Weer ak tuuti.
Weer ak tuuti ci année bii la.
Waaw.
Pour man année prochaine la.
Octobre, novembre, ñun dugg nañu regroupement. Du instant bii dugg nañu regroupement. Moo dem regroupement lañ taxaw wax, mi ngi ànd ak xale yi. Xale yaa ngi entraîné, tubarkàlla, ñi ngi nekk ci forme, une très bonne ambiance. Deuxième vague bi leen war a fekki, ñi ngi préparé pour la semaine prochaine bus minicar yi leen di yóbbu. Ñuy daje di entraîné. Parce que ça dafa li may wax, làmb nag li ñuy faj mbëri, ça demande beaucoup de moyens. Ça demande beaucoup de moyens. Ça demande des xaalis bu bari. Parce que boo xoolee regroupement nga war a jël lu toll 20 ponkal, téye leen ak oto yi leen di yóbbu entraînement matin 5 heures du matin.
Te lépp écurie bi moo koy kii.
Non, loolu moom moo ko yor si budget.
Moom Modou.
Waaw, budget.
Waaw, mais kon làmb metti na de.
Moo tax nag may wax ñi koy jàppale ñëpp, comme li ñu daan yàgg wax rek. Mooy les autorités yi nga xam ne dañ fi nekk. Les autorités étatiques. Ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal si làmb ji. Ñoom Amadou Ba, ñoom ñëpp nañ ci gën a jàpp, ba ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko parcelle as parcelle voilà.
Ousmane.
Ousmane Sonko doomam yi c'est état civil bu parcelle la ñuy wutee kayit.
Macha Allah, loolu xaw ma ko woon.
Te maa la ko wax, état civil bu parcelle. Boo gisee mu am benn doole politique Parcelles Assainies, Ousmane Sonko li mu def parcelle, defu ko feneen fu weesu Casamance ak Cité Keur Gorgui. Il moo la gën a xam Parcelles Assainies. Donc ñu ngi koy woo moom le premier ministre Ousmane Sonko mu jàpp ci, parce que goxam la.
Waaw.
Parce que ça demande di woo le maire, di woo aussi Cheikh Diba, notre frère. Cheikh Diba, man ni ma xamee ak ni mu xamee Modou Lo, Amadou Ba xamee wu ko noonu suma famille. Barke borom Touba.
Li may wax nii ci média la, ni mu xamee sama famille, xam ñu kenn par kenn ak suñu waa kër ni ñu xamee. Amadou Ba xameewul noonu samay frère.
Macha Allah.
Donc maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Ñu parce que ñun Modou Lo rek la ñu am.
D'accord.
Ñun moom, man dama lay wax, man moom, man Modou Lo rek laa am.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax Ku ko jàppale ma jàppale, maa ngi woo ñëpp ak ñi ngi lay.
Ko jàppale nga jàpp.
Mais Alxuraan ji mu dëkkee jàng ci signature nag, du ngeen ko wax mu concentré ko?
Kan?
Modou bu nekkee téye portable, Alxuraan lay jàng.
Est-ce que xam-xam de xaw ma lu muy jàng nag, wax dëgg Yàlla.
Daa am ku ma dégg
mu toog xamul lu muy indi fi jàng. Mu day jàng mu day jat.
Daa am ku ma dégg mu ne Modou signature saa yu toogee boo gisee mu toog naan nii rek mi ngi jàng.
Bu bëgg Alxuraan la nag.
Waaw.
Mais lépp sëñ sooy bi xam nga ni yow lépp mi ngi ci Alxuraan. Lépp mi ngi ci Alxuraan, xëy na ay mbiram la, ay mbiru boppam. Comme sa waay tamit.
Mais yóbbaale na la de yow, comme da ngay toog dootoo takk dara, Modou këf na la. Assane kii Modou këf na ko.
Waaw, xaw na maa këf de.
Ah, Modou de moom sëriñ si ne daa yàq làmb ji ndax tëkkatu te takk daa baax.
Maa moom ci
Gars yi dañoo demoon ba gëm ni comme daan la
ci coow ci waxu diine. Xam nga parfois rek pour neex dem ba xarit bi ma koy wax këram, mu naa ma xaalis da nga fi génn, parce que man su ma ñëwee damay ruubee, damay ñëw ne ko yii bu ne nangam, ma ne ko non, loolu gëmuma ko.
Ndeysaan.
Loolu gëmuma ko, lii laa gëm, indi contradiction.
Waaw.
Moom nag tamit dafa ñeme droit. Parce que waaw, xam nga droit islamique ak Alxuraan, droit islamique bokkul.
Waaw.
Droit islamique nit da ko war a jàng.
Si.
Mën nañ ko jàng en traduction française.
Si.
Nan la ñuy takkee jabar, nan ngay dundee. Mooy comme ni ñu naan.
Maanaam fiq daal.
Waaw, code des obligations civiles et commerciales. Xam nga Sénégal dafa am code. Nan la ñuy nekkantee, nekkee nan la ñuy nekkee. Liggéey bi nan lañ koy defee, jënd ak jaay nan lañ koy defee, sëy bi nan lañ koy àndee, bu ñu ko waree tas nan lañ koy tasee, contrat yi nan lañ ko war a signer, nan la ñu war a sa dëkkandoo nan nga war a dëkk ak moom. Loolee code des obligations civiles et commerciales. Bokk la code pénal bi nga xam ne moom la loi di àttee. Ñaari code moo am, code civil ak code pénal.
Si.
Léegi nag droit, comme li ngay wax ni droit islamique mooy fiqh. Dafa mën nga ko maîtriser te doo
Te doo mokkal Alxuraan.
Doo doon kànfoore.
Waaw, doo dem ku mokkal Alxuraan. Xam naa.
Te Yàlla dafa def nag ñun la majeure partie dañuy lire ci loolu, dañ ciy discuter lu bari, di ci waxtaan.
Débat boobu day neex.
Waaw, day neex. Te moom loolu rek la bëgg.
Ndeysaan.
Loolu rek la bëgg. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla defal jàmm Siteu. Balaa mu ñuy dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mais daal moralement, mentalement, physiquement daal Modou.
Li may wax waa Parcelles, dalal leen seen xel. Incha Allah rabbi, nous allons fêter la victoire au soir du combat. La veille du combat, nous organiserons beaucoup de fêtes, par exemple des feux de joie partout aux Parcelles Assainies.
Ok. Veille bi.
Pour préparer la victoire à venir au jour J. Et Inch'Allah, Modou remportera la victoire pour sauvegarder notre bien qui est la couronne des rois des arènes.
Yéen ngi faxas booy yi rek. Yéen daal bàyyi leen ba faxas booy yi doo ko jëli baal la.
Mën naa nekk de.
Waaw.
Na waaj rek.
Faxas leen booy yi ba pare.
Waaw.
Waaye waa Géejawaay moom bàyyi leen leen fi rek ba ci kanam.
Vraiment.
En tout cas mi ngi noonu, Modou Lo ñu ngi koy ñaanal, vraiment fierté la nag ci donga daara yi.
Vraiment.
Parce que jafe na, chaque jour ma joxe misaal bi, moom laa gis ak Ousmane Sonko. Ak benn femme bu nekk Sen TV, Seyda Hafsa Fall. Xëy na bari na ci Sénégal, mais ñoom laa di gis ku dem ba nekk mag. Toll fi nga toll, dem jàng ji Alxuraan, def ay yitte ba mokkal ko.
Wallaahi lazim.
Xëy na nag bari na ci Sénégal, mais ñoom ay exemple lañ ci.
Ma profité di nuyu Oustaz.
Waaw.
Bi nga xam ni bi ñuy doog a tuxu ji fële fi ñu dëkk. Bañ fay doog a tuxu ji, xam nga man boo nekkee ci liggéey ak business ak politique, Yàlla ñu Yàlla musal si sax politique.
Waaw, dëgg la.
Day dem ba da lay occupé.
Si.
Moom muy jàngale Moodu, muy jàngal Moodu chaque jour bu ñëwee ma ne ko suba laay démarrer, mais suba laay démarrer bi saa yu ma ko waxee mu daanu ci suuf. Li nga wax c'est très difficile.
Non, yombul.
Sooy dem ba nekk mag.
Waaw.
Yitte yi taxaw.
Yori soxna.
Njaboot gi taxaw. Soxna yi taxaw.
Wut xaalis taxaw.
Wut xaalis taxaw.
Wallaay.
Nga bàyyi ko fa dem di jàng Alxuraan ba mokkal ko.
Wallaay, non, yombul.
Loolu ab cant la.
Lu leer.
Vraiment.
Yitte moo koy maye.
Vraiment.
Ayca Assane, kon nag ñu dem ci daj jëpp gi. Balaa loolu sax nag dañ ko laaj Ousmane Sonko nu mu gisee nguur gu bees gi ak tey jii li ñuy préparé. Sëñ Xaadim war naa wax xalaatam bala ñoo ñëw ci politique bi. Noo gisee régime bi? Su la neexee Assane ñu mujjee ko, est-ce que duñ ko mujjee?
Waaw, nañ ko mujjee.
Waaw, ayca ñu dugg nag ci digganteem ak jàmm ak njariñ. Sëñ.
Sëñ Fall, da nga may boo duggee ci internet bi rek, boo defee Khadim Gadiaga Amadou Ba, photo yaa ngi ni xum.
Moom may réer si réew mi de, sooy bu mi.
Yaa ma njëriñ.
Jékki-jékki daal ne ah waaye lii lu xew, moom moo ko siiwal.
Waaw.
Ah déet, man fi li ma jaaxal, man musuma xam loolu, parce que man yenn yi su ma ko daan sax bañ di wax Amadou wala may xaw a rus. Xam nga ni day am allié.
Bari na.
Parce que mënul nekk suñu xarit.
Man mii nag.
Vraiment.
Ngay jàpp mbërëm di waayam di tëj.
Vraiment, vraiment.
Wax dëgg Yàlla, man ku mel ni man rusee woon naa ko.
Waa ji ruus leen ma si. Ñu ko ah incha Allah.
Ku moom rusee woon nañ ko ci. Léegi nag bi ma gisee ñu wax loolu, ma ne ko moom loolu mënul nekk.
Dane.
Mu wax wax, ma ne ko mënut a nekk. Bi ma duggee ci TikTok am, ma gis ko fi, moo du indil ma texte bi. Ma ne waa lii moom garaaw na. Dama gis ngeen ànd ay photo yu bari yoo xam ni sëñ Fall, boo ma xoolee ci internet bi, du sax photo yu bees, yu yàgg la. Kon ñoom ñaar du régime Macky Sall ci li ma yaakaar.
Ngi nii.
Waaw, lii moom sax dafa mel ni yàggul. Mais sëñ Fall, boo xoolee yeneen photo.
Yàgg na.
Ah, li yàgg na.
Waaw, li yàgg na li.
Pour man élection yi la.
Non, li yàgg, je crois que li élection législative la.
Ah, législative la woon.
Législative la woon.
Waaw, bii waaw yàggul woon ndax.
Waaw, mais bii moom yàgg na.
Waaw, bii xaw na yàgg tuuti.
Ah, yàgg na.
Bii xaw na yàgg tuuti.
Bii après mi ngi woon ci régime kii bi.
Mi ngi woon ci man Amadou Ba, pour vous dire, président Macky Sall moo tax ma xam ko.
Ah, du ci Abdoulaye Wade nga ko xamee woon?
Non, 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 non.
Ah oui.
Amadou Ba, dem naa élection locale ba pare, ba nekk samay activité, di tukki, nekk conseil municipal, di liggéey suma liggéey bopp. Un jour, Farba m'a appelé pour me dire que du président dafa am ku mu bëgg a teg parcelle, na nga ñëw ñu waxtaan, dañu bëgg ce mouvement nga ànd seeg moom. Omar Youm moo ma wax, xam naa dina ko seetaan. Moom président Macky Sall dafa toog, Mbaye Ndiaye toog, Amadou Ba toog. Omar Youm boobu moo nekk directeur de cabinet, je crois. Mu ne leen loo leen di def parcelle, na ngeen ci impliqué Khadim Gadiaga, c'est un jeune dynamique.
Ndeysaan.
Omar Youm moo ma wax nii. Ñuy def assemblée générale APR te siège Mbaye Ndiaye lañ ko doon defee. Man maa ko indi defal ko mu nekk unité 10 koñu Modou Lo. Ñu def assemblée, jour boobu lañ introniser Amadou Ba mu jiite parti bi.
Macha Allah.
Kaba bi ma lay wax nii, moom lañ doon tuumaal te mu nekk secrétaire général adjoint wu PASTEF. Këram di siège am moo njëkk a nekk siège Amadou Ba.
Est-ce que.
Kaba.
Macha Allah.
Man maa xool hôtel Ambassade fi ñu doon wax naan foofu mooy moo tax àdduna. Ñu bari dañuy wax li ñuy wax, xamuñu ci tus. Man maa ñëw waxtaan ak Kaba, ma ne ko sa kër day fii, est-ce que duñ ko def siège Amadou Ba day ñëw parce que dañuy préparer référendum. Mu ne ma yow loo bëgg fi Yàlla nay jàmm. Ma dem ci Amadou Ba, boobu ñu ngi daw xamante et tout. Ma ne ko gis naa foo xam mën nañ ko def siège, boobu këram gi amagul siège. Ma waxtaan ci moom, mu boole ma benn xarit, ñu waxtaan ak Kaba, foofu lañ def siège ba gagné référendum. Mooy Kaba Mouramani Kaba bi nga xam ni mooy secrétaire général adjoint bu PASTEF. Këram, siège am foofu moo njëkk a nekk siège Amadou Ba ñuy doog a dem maison parcelloise.
Macha Allah.
Man mii maa ko jëloon.
Parce que Politique am nay réalité.
Donc Yàlla na. Non, dafa am ay réalité. C'est que sooy bu xam nga tax parfois émission, gars yi duñ la may possibilité nga exprimer wu. Maa ngi gis soo tey jii sama waay Assane dafa may déglu di ma xool rek.
Waaw, parce que concept émission bi nii lay doxee.
Parce que non, xam nga.
Non, loolu sax xam nga li ma ko xamee woon man. Pour man li ko booleeg Amadou Ba mooy sécurité.
Waaw, yooyu noonu la yaakaaroon.
Affaire lamb quoi, ndax man waaw boo ko daan gis.
ah D'accord.
Affaire lamb quoi, bu indi ñuy daw di jiitu di dóore.
affaire lamb Jàppale ko, indi Modou Lo, indi gars yi.
Man loolu laa yaakaar.
Nekk garde fou daal.
Ndekete kii moo ko politique ba mu ko doon yàgg na.
Ok.
Loolu mosuma ko defal Amadou Ba.
Ok.
C'est que nag bu may ànd ak yow nga doon sama leader, danaa taxaw taxawaay bi ma war a taxaw.
Ci kanamam.
Waaw, mais je suis un leader confirmé aux côtés de Amadou Ba. Li may mobiliser foofu kenn du ko mobiliser. Je défie quiconque.
Moom xanaa xamu ko man.
Non, da ngay dugg ci internet bi rek.
Non, xam nga man.
Da ngay dugg ci internet bi nga xool, nga dugg nga xool événement yi ma organisé. Amadou Ba defal naa ko meeting.
Sëñ Fall, après wëral ma ko.
Defal naa ko meeting, meeting bi yàqu, ma defalaat ko beneen meeting ci 2 semaines. Dama ko defal meeting, meeting bi mooy jour bi stade bi daanoo. Meeting boobu, wallahi azim, lu fa def man maa ko def sama xaalis boobu.
Ok.
Mu ñëwaat mu ne ma ten koo bàyyi metti na, ma defaat beneen meeting, meetingal ko. Meeting boobu maa ngi rappelé wu Khadija Bousso, li may wax nii yëpp ñoom dinañ ko suivre. Dañu def ba ci yàgg mu ne ma Khadim jugal yëngatu parce que dañ koy vidéo wan ko président Macky Sall mu seetaan ko. Boobu président Macky Sall législative yooyu daf ne bu kenn meeting. Na ngeen def ay proximité. Ma def meeting boo xam ne président Macky Sall kontaan na ci. Amadou Ba ci boppam, vidéo bi mi ngi ci internet bi, dafa ne Khadim Gadiaga lii mu def lu rëy la ci man. Parce que rek daf ko def ngir wan ma cofeelam ak fi ñu ànd ak moom. Donc servir naa ko ni ma ko war a servir te du ma ko ŋàññi aussi. Parce que man soo ànd ak nit ay at, Nga wax ci moom lu ñaaw, foo dem dañ laa war a ragal.
Waaw, dëgg la.
Sooy.
Lu leer nga wax. Waaw, jaay ko ci àdduna bi yëpp.
Waaw.
Nga xëy tey di wax lu ñaaw.
Boo ko waxee rek doonoo li nga doon.
Waaw.
Donc nit boo leen àndee, man sama mag la. Sama grand bu baax la. Ma servir ko, grand bu yaru, bu am discipline.
Mais tamit Mais tamit boo defee lu rafet dañ laa war a fay lu rafet.
Non après Non, après damay ñëw ci loolu.
Waaw.
Damay ñëw ci loolu, mais dama lay wax parce que parce que xam nga, waaw, parce que
Après nga ñëw si
Lii fan la woon?
Waaw, lii ci salle bi, lii da woote bu ñu bu dafa bëri ay woote.
Waaw.
Dafa bëri ay daje.
Da ngay tàppe parcelle.
Waaw, dafa bëri daje yoo xam ne yëpp yëpp yu si nekk maay nekk ci wetam.
Boo defee parcelle Xaadim Gadiaga Amadou Ba
Bon, di ci bari bu xamul seen sant wala xamul seen tur, xam nga kilifa day ñëw rek nuyu diw. Parfois nga jaar ci santam day neex.
Waaw.
Des fois day daje di nuyu la, ma ne ko diw.
Yaa koy njëkkante, yaa koy njëkk wax.
Est-ce que dégg nga mu wax?
Eh, sooy bu pour mu mën koo dégg.
Ah, pour mu mën a jaar seen.
Léegi loolu bu demee day nekk plaisir ci son yu.
Parce que tudd Amadou Ba.
Tudd na sama tur. Loolu dama koy wax, secret bu may wax politicien yi.
Mu gën ko xam ne.
Damay gis parfois Ousmane Sonko ak ki muy àndal da koy def. Ku njool.
Waaw.
Mu ne ah diw nangam nangam nuyu la. Loolu day doon plaisir. Yooyu da ñu taxawu ko ànd ak moom. Jour bi benn randonnée la, randonnée bi mooy premier événement bi Amadou Ba ñëw.
Foofu parcelle.
Parcelle. Premier événement bi mu distribuer maillot yi, waa APR wa ñenn ñi dëkk nekkoon parcelle dañ ne bu Amadou Ba ñëwee fii dañuy taal oto. Wallaahi azim.
Nga taxaw.
Ci média laa koy wax.
Nga taxaw.
Vidéo yaa ngi fii, les textes boo demee ci internet bi nga ko gis. Ma taxawu ko, jàppale ko, organiser ko, ànd ak moom, mu doon grand bu baax boo xam ne tamit teg na ma sama place, jox na ma sama cër. Parce que moom tamit bi ko Macky Sall defee lu ko neexul, wala bu ko teg fu mu ko warul teg, dafa taxaw wax li mu warul wax.
Dafa taxaw, waaw.
Man jëtkeewuma ko nii, man dama ànd ak moom. Mu nekk finance. Wëral Sénégal doo gis marché boo xam ne Amadou Ba moo ko may, moo ko jox Xaadim. Terrain bu ma Amadou Ba may ne mu ñu ne ma Amadou Ba moo la may lii, yóbbu ma cour d'assises.
Ah oui.
Télé laa lay wax.
Ak li gaa yi wax lépp.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Amadou Ba musuma may terrain, musuma may billet màkk, musuma jox marché.
Kon ànd nawle la woon.
Ànd nawle la.
Ok.
Teraanga jóge na ci man dem ci moom, teraanga jóge ci man dem ñëw ci man. Mais loolu dama lay leeral pour Sénégal xam. Terrain bu ñu gis Amadou Ba jox ma ko wala ku jege Amadou Ba jox ma ko, nañ ma yóbbu cour d'assises.
Waaw, loolu de.
De ñeme ñu ko ñemee wax wari wut de.
Noonu di laa lay wax.
Laa ilaaha.
Képp koo xam ne taxaw nga tamit ne Xaadim Gadiaga dama ko amel bor, génnal ci émission bi nga ne Xaadim amel na ma bor.
Voilà.
Nga fay ko.
Waaw. Donc.
Waaw, bii yow la de ah.
Waaw, bii man la.
Bii fan la woon?
Bi ñuy élection législative la, bi muy dem di wër si kii.
Législative yële.
Waaw, législative la woon.
Ok.
Parce que chaque fois bu ñuy dem, man Yàlla may na ma ma am fasa. Parce que tey li ñuy wax rek di Sëñ Tuubaa ci xaadim gi rek, Yàlla day def tamit bon. Jëwriñ googu nga doon, day tax soo waxee nit ñi déglu. Waaw, donc tamit loolu fasaa googu sëñ Tuubaa yi nga xam su ma yaakaar tey ak ëllëg def na ko ci man. Bu mu ànd ak nit wala bu mu nee dama ni, boo xoolee ci internet samay vidéo raar boo xam ne yeggul 70 000 vues wala yeggul ay 1000 vues. Duggal nga xool YouTube.
Si si.
Donc loolu dama Waaw, dama koy sante, loolu dama koy sante Yàlla ak yonent bi ak sama yaakaar tey ak ëllëg Cheikhuna Ahmadul Khadim.
Parce que man communication bi la. Ndeysaan.
Mais si kii bi ba tey si Amadou, xam nga man nee naa am na ndaje moo mas a bokk.
Dama doon terminer si li
Pont 92 bi da nga si ñëw, pont 92 bi ñu leen ko kojee foofu.
Waaw.
Ngeen dugg Grand Médine. Otoom jàdd dugg Grand Médine, nga ne ko na génnaat.
Waaw.
Dañuy dugg Grand Yoff boobu Youssou Ndour ak Mame Mbaye Niang ñoo njëkk ñëw, ñu dàq leen ñu dem.
Waaw, man góor du ma dàq.
Moom mi mu xuus.
Après mu ni Amadou da ngay génnaat mbedd boobu Grand Médine, ñu dem Grand Yoff. Ñu ne leen bu ngeen fi duggee du ngeen yóbbaale bakkan. Mu ne ko dinañ fa dugg.
Man
Ñoom waa Grand Yoff.
Moom mu dugg Grand Yoff. Moom mi moo ne ko da ngay dugg Grand Amadou.
Par force jour boobu dañu coow sax.
Dañuy dugg.
Jour boobu dañu coow parce que boo defoon loolu, jamono yi Bart da ko wax ne ko doo campagne.
Barthélemy.
Barthélémy Dias da ne Amadou Ba du campagne.
Wallaay.
Ah oui.
Dafa ne waa APR, li ma lay wax ni télé laa koy wax, Bart dafa génn ne kenn du fi campagne.
Grand Yoff kay kenn ñi mu fa woon.
Déet, ba Bart fu mu bokk rek fu mu jëlee door a
Youssou ak Mame Mbaye dañ leen a dàq.
Xam nga politique des fois gars yi dañuy yaakaar ni gars yi dañoo ragal.
Grand Yoff kay moom.
Boo ragalee doo dem.
Kenn ñi mu fa woon a dugg.
Ñu ne ko du campagne. Léegi nag bi Youssou Ndour ak Mame Mbaye Niang, juste ñun tam ñu amoon événement, ñun jëmuñu woon Grand Yoff de. Ñun ci Youssoufa Niang moo organisé woon événement Grand Médine. Mais comme ñee jub nañ Grand Yoff rek, ñu dóor leen, daanee seeni jigéen nangam naa ñu jàkkaarloo loolu nag sama deret yëngutu. Te man góor du ma dàq, góor du ma tiital. Bis bu waree dee damay dee. Bis bu ma waree faatu moom minute du ko ci def.
Nga ne ko Amadou dañuy xuus.
Ma ne ko dañuy boobu xam naa.
Dañuy dem, waaw, maa ngi sa woon.
Boobu ma la fa la ne ah.
Maa ngi fa woon.
Ma ne ko dañuy xuus. Mu ne non non, lii baaxul si. Ma ne ko demul tey ma bàyyi.
Dañuy dugg Grand Yoff.
Ñu xuus keroog, ndam lu rëy lañ fa am, dugg Grand Yoff, waa Grand Yoff yëpp gën di tàcc.
Ngeen ne fekk ñu dàq Youssou ak kan?
Youssou ak Mame Mbaye.
Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Jour boobu dañu toj seen oto, dàq leen, dóor gars yi Dóor Dóor image yi jaxase leen, ñun ñu ngi taxaw di jàkkaarloo affaire yi.
Xel yi metti sax. Grand Yoff
Gars yi génnee ay jat, génnee ay arme, ay affaires yooyu ne kenn du jàkkaarloo, ñu bëgg a jàdd. Ma ne ko tey jii bu ñu jàddee, ma bàyyi politique.
Waaw.
Ma ne ko dañuy dem, mu insister, Ñu yëg ci kaw bagage yi tàkk, coow li kurti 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 kurti.
insister, tàng jër la defoon.
Bu léegi nag mujj gi bu ñuy génn, parti daf ñuy moytu.
Ah, moom mi doon menacé.
Waaw, mujj gi fu ñu dajeeg moom rek day teggi. Ndeysaan, moo koy nuyu au passage. Il est en train de faire un travail remarquable. C'est que xam nga ànd nit.
Kon am na fu ngeen jaar.
Nit da ngay mën sa nit.
Léegi nag mu des li tax.
Waaw.
Nit da ngay mën sa nit.
Li tax nga génn, nga daw génn.
Nit boo mënul sa nit.
Waaw.
Boo mënul sa nit, jarul ngay ànd ak
Dëgg.
Mais yow moom wax dëgg Yàlla, maam bi nga ñëwee sax laa waroon na téye kii kat sama nawle politicien la.
Waaw.
D'ailleurs ma am si politique moom la am bu ko defoon léegi mu.
Mais sooy bu le 4 avril bii, boobu APR bu mu daj kenn ñemewul génn dem ci télé.
Waaw, ci koor gi.
Ci koor gi.
Waaw.
Sooy bu li ñuy wax ni média lañ koy wax, Awa Diop Ndiaye xaw ma yéen ñaata yoon ngeen wër ku bokk APR war a ñëw seen plateau ñu bañ.
Dëgg la, yow kese yaa.
Koor gi commencé ba ni muy jeexee.
Waaw, kenn ñëwul.
Kenn ñemewul ñëw.
Yow rek yaa affiché wu.
Man maa affiché wu ñëw toog affronter presque cinq journalistes wër ma.
Wallaay wallaay.
Ku nekk di poser.
Boobu fekk naat li ñuy wax ci Amadou ñuy wax bari na.
Kenn ñemewul wax boobu APR, yaakaar nga ni ku wax gars yi dal sa kaw. Le 4 avril boobu dañu taxaw def kii boobu régime bi daanu na, te xam nga bu régime bi daanu ku jubul da ngay tiit.
Dëgg la.
Li sëñ Touba ne la paix est pour ceux qui sont sur le droit chemin, moom la doon signé. Même bu lay dal sa kaw wala ñu lay jàpp, nañ la jàpp ci dëgg.
Waaw, dëgg la.
Boo nekkee ci dëgg doo ragal. Ma taxaw wax ne Amadou Ba liñ ko def nii bu dee dëgg la na bàyyi, bu bàyyiwul man bàyyi naa. Man bokk naa si njëkk a wax ni na créer parti.
Waaw.
Vidéo yaa ngi daw ci émission.
Si yow loolu nga gëmoon, waaw.
Mais lu tax bàyyi gi Amadou Ba nga ñëwoon ñu si lan moo tax nga bàyyi Amadou
Waaw, lu tax nga jékki-jékki bàyyi?
Non, xam nga du bàyyi sax, parce que fi ñu toll nii ñi ngi waxtaan ak ñu may waxtaanal. Ñi nga xam ne ñoom laa àndal politique, parce que politique du man kase. Dafa am ñu bari ñu ma àndal. Ñoo xam ne tey jii mooy ay réseau femmes yoo xam su ma woowee ñoom ñoo lay dooleel. Ay góor ak ay jigéen, ay xale, ay mag, ay ndaw ñoo xam ne soo woowee ñoom ñoo tax ñu naan diw. Fooy dem ñoom ngay yóbbaale. Keroog bi mbir mi amee, boo xoolee déglu nga groupe yi, rajo yi, télé yi. Amul boo xoolee man rek dafa mel ni man rek maa ci nekkoon koo xam ku war a nekk candidat nekkuma candidat.
Waaw.
Loolu nag dama koy sante Yàlla bu baax, parce que un sportif, un lutteur, bu njëkk mbër feneen lañ la daan xool.
Dëgg la.
Ñu dem mbër bu ñu dugul ci liste mu doon coow lu mel nii.
Wallaay.
Donc say ñooñ ñëpp di wax, ñooñam di wax, ñeneen di wax, nit ñi di yéeg ak a wàcc, ku nekk di la woo.
say ñooñ di
Donc man jàpp naa ni du problème boo xam ni sama diggante ak moom, parce que man du ma jàpp di bàyyi. Man as gor laa, su ma jàppee su ma ànd ak yow rek da nga xam ne ànd naa ak yow. Waaye nag dafa jiitu ñu dem conseiller municipal. Man Amadou Ba bi muy ñëw ñuy ànd, Macky Sall di ñu boole, boobu man conseiller municipal la, vice président commission sport et loisirs. Boo àndee ak man loolu dafa war a continuer, dafa war a yokk waaye warul wàññeeku.
Waaw, wàññeeku, waaw, dëgg la de.
Dégg naa dëgg.
Bi ñu demee élection locale ba ca topp, bi ñuy defar liste kenn dugaluma ci.
Ok.
Kenn dugaluma ci de.
Waaw.
Xam nga boobu moom.
Mais taxul nga bàyyi.
Dafa waroon taxaw ne Khadim Gadiaga mii nga xam ne dama ko fekkoon mu nekk conseil municipal, di ma xeexal ci biir mairie bi. Ku ma tudd mu taxaw ne ci biir mairie bi ñaata yoon lañ tas conseil municipal, préfet ngi toog, maire ngi toog. Du ma nangu ko tudd di défendre ay lu leer lu ñu teg ma dindi ko. Léegi di leen xeexal, di leen xeexal ci biir conseil municipal. Mais kooku boo ñëw, xam nga conseil municipal c'est bénévole. Du dara. Dara la man di nga liggéeyal sa askan.
Waaw.
Mais nga delloo ko. Mais kenn du dugal naa sama dossier, kenn jëlu te amul parcelle kenn. Xam nga man damay ni ku ne xam na ni mën naa indi ay nit. Am na ay dem naa élection ay nit votel ma.
Si.
Donc war naa nekk conseil, mais nekkuma ko, mais waxuma de kenn yëgu ko, tey la ko nit ñi doog a yëg.
Ah oui.
Li ma lay wax, bi ñuy def bi Amadou Ba nekkee primature, jël nañ ay nit def leen conseil spécial, man nekkuma conseil spécial.
Mais lu tax loolu?
Non, damay ñëw, xam nga li tax loolu laa lay wax. Dama bëgg a leeral nit ñi nga xam ne.
Yëguñu woon li ne ci biir.
Waaw, moom maanaam bu dee wor wala dara man waruma.
Yàgg nañ laa def nga mënoon génn te toog.
Voilà, mais man dama ne ni koo xam ne as gor pire la, su ma ànd ak yow sax damay am sama dara. Billaahi millions yi dafa ma yëkkati financé femme yi, man sama xaalisu bopp la. Tey maa ngi koy wax ci média.
Ndeysaan.
Ay xaritu boppam ñi ko war xam nañ ni sama xaalisu bopp la.
Day jékki-jékki rek gis.
Da koy gis.
Waaw.
Da koy gis, félicité ma, Xaadim ni nga def nag waaye nii nii nangam nangam nangam, félicité ma, parce que loolu mooy ànd nawle.
Mais bu ñu demee ba daanu, ba nga xam ne régime bi daanu na. Bu ma neexoon tey, man am naa possibilité ànd ak ku ma neex. Parce que nag Khadim Gadiaga, ku ne bëgg na ko am sa langue.
Lu leer.
Mais dama taxaw dëggal sama bopp ne moom laay continuer jàppale, ànd ak sama ngor.
Loolu mooy ngor.
Bi loolu amee, ñu dem élection législative yi, man ma njëkk a taxaw ne Amadou Ba, créer sa ñëfu bopp. Ci émission boobu laa toog ne sama ambition mooy nekk député.
Waaw, salon d'honneur ba, waaw.
Le 4 avril. Boobu waxaguñu élection député, jàppaguñ date bi. Jàpp ko ci dara. Kon xam nga j'ai des ambitions bi Xamuma ko.
Xamoon sax ndax dañuy des ensemble.
Mais boobu j'ai des ambitions et je sais que je peux apporter ma touche dans l'hémicycle. Xam naa mën naa fi indi dara dans le monde sportif. Je peux apporter ma touche, je peux apporter ce que je sais faire. Mën naa defar lu bari ci li nga xam ne mooy jeune banlieue indi ko. Ak mbooloo mi ma am. Bi ñuy defar liste yi, dem naa ba ci moom, waxtaan ak moom.
Ci élection yi.
Waaw. Ne ko nii lii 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 laa bëgg. Am naa sax ku ma àndal koo xam ne mën na ma seede.
C'est ça.
Sama xarit la. Ñuy ànd parfois. Ñu ànd toog, ma wax ko. Bi ñu demee ba affaire yi jax, waxuma dara. Bi ñu demee ba affaire yi jaxasoo, toog naa, mu laaj ma sama xalaat, ma wax ko. Bi ñu demee ba war a intercoalition nangam sangam sangam, ma waxoon ne ko lii mooy sama xalaat. Mais liste boo xam ne ay journalistes dugg nañ ci.
Ay communicateur.
Ay communicateur.
Ay communicateur. Man maa la doon jàkkaarloo Moussa Sy. Man maa def nga Moussa Sy maire. Def nga ko ci liste kii. Jàppale nga ko mu dem port. Maa ngi koy nuyu, Moussa Sy woo na ma maintes reprises nag.
Ndeysaan.
Nekkul ni dama ko bañ a jël, mais parce que du ma ko jëlee, li may ñaan du ma ko may te bëgguma ko bañ a may lool.
Waaw, dégg naa la.
Dégg nga bu baax. Sama mag la, politique rek moo ñu boole. Amadou Ba moo tax rek ma mës a coow ak Moussa Sy.
Ndeysaan.
Sama mag la, sama xarit la. Woo na ma maintes reprises, il a insisté te Moussa Sy xam nga ko, faalewul lu Yàlla bind. Mais bu ko defee kiiwuma ko parce que su danaa ne ko waaw te du ma def, te waaw googu du ma ko def. Te day doon ay fen.
Te bëggoo ko wax lu nekkul dëgg ci yow.
Te bëgguma ko wax lu nekkul dëgg. Ma jàkkaarloo ñooñu yëpp, xeexal la ba ñu toll foofu. Mais bu ñu demee ba liste bi taxaw, xanaa Khadim Gadiaga bu mënul nekk sax ci liste bi, mën na nekk suppléant.
Suppléant, wax dëgg Yàlla.
Vraiment.
Suppléant.
Vraiment.
Mais nga exclure ko, loolu dafa am ay nit ñoo xam ne ay nitam lañu.
Vraiment.
Te loolu damay jàpp ni moom c'est toute une coalition, te aussi c'est une action politique qui demande une réponse politique.
D'accord, yow loolu nga xalaat daal.
Ma ne c'est une action politique qui demande une réponse politique, mais je vais apporter les réponses politiques poliment.
Te doo ci boole leneen daal.
Te duma ci boole wax. Ñu ngi waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal.
Kañ ngeen ko ci déggante?
Yooyu moom xam nga sama diggante Non, xam nga loo xam ne moom xam nga tax Maanaam man damay faral su ma waxtaanee ak kilifa.
Waaw, mais xam nga. Non, ci wàllu politique bi la ok. Waaw, doo ci bëgg kii daal.
Du ma ci bëgg a dugg wala ma toog di wax lañ daan wax wala ma mer di waxee na mu warul waxee.
Non, ndax kay yéen a ngi am ay jokkoo wala.
Maanaam Man Non, nit ñi ñi ngi jóg di dem di ñëw.
Pour mu lijjanti nga ñëw. nga ñëwaat.
Ñoom maire, may nuyu ñoom maire Aïda Gambi, ñoom maire yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom parti socialiste. Ñoom maire Ndeye Diaw, ñoom maire Fama Diaw, maire yooyu parcelle ku ne xam na leen. Man jaral naa leen ñu jóg 2 heures du matin dem ci Amadou Ba, ñëw wax ma ne ma bul bàyyi wax wax wax. Amadou Ba tamit wax leen ne Khadim sama rakk la, xam ngeen ni ma mel ci moom, xam ngeen ni ma mel ci Khadim Gadiaga.
Ah, mais bu ko meloon nag dafa waroon. Yow Khadim, ñiy dugg ci liste bi, kan moo ci am base politique?
Waaw, mais loolu xam nga tax ma ne la.
Mais gisuma ci ko am base politique.
Ma ne xam nga loo xam ni magel gi ak rakk ji.
Waaw, jooyantel micro bi.
Magel gi ak rakk ji.
Waaw.
Magel gi ak rakk ji. Magel gi ak rakk ji dafa nekk loo xam ni loolu c'est entre humains. Mais dafa am loo xam ni li ma la wax nii action politique la.
Ci xam naa.
Man nekk ak parcelle samay nawle. Ëpp ñu ma mbooloo. Ëpp ñu ma, man porteur de voix la, leader d'opinion la. Fu ma jëm ndaw yu bari dinañ fa jëm.
Waaw, man loolu ma tax kay.
Événement, xam dama lay benn affaire, lenn rek laa mënul dara. Lenn rek laa mënul dara mooy l'événement Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko, Yàlla wax naa ko ci émission bi. Loolu gars yi dagg nañ ko, partagé ko fu ne. Yàlla defal na ko loo xam ne defalu ko benn politicien.
Ousmane.
Waaw, ci émission boobu wax naa ko.
Waaw.
Boo duggee di nga xool presque TikTok nañ ko partagé ba gars yi naan nangam nangam nangam.
Naan da ngaa rejoindre.
Waaw, mais ba ma ko doon rejoindre, rejoindre naa ko bu yàgg.
Waaw, mais da nga leen war a rejoindre sax.
Lu Yàlla di ñëw ci kanam, Yàlla moo xam.
Non, parce que sëñ Xaadim, yow mënoo nekk parcelle. Ndaw ñeeg maire yeeg jànq jeeg jeeg ji dawal ko sare di ànd ak yow ak mbëri. Te doo ànd ak pouvoir. Xaadim, da nga war a dem ànd ak pouvoir nga liggéey.
Lu ne Yàlla mën na am.
Ah, Am na sa mënul, yow mënul téye parcelle ci loxoom.
Ant ak kii te mosoo ko dégg.
Waaw, mënul téye parcelle ci loxoom ba pare.
Doo ko dégg mu wax lu ñaaw.
Mukk.
Si kenn.
Ah waaw.
Mukk.
Ba tase kenn.
Moso vidéo yëpp yi ngay dégg yëpp Yàlla suturaal na ma.
Mosoo ko gis mu wax lu ñu koy xeebee.
Ama man dama bëgg jàmbaar, man wax naa ko ci boo xoolee.
Si, si.
Internet du fen. Internet loo tegaat da koy tegaat. Dama bëgg jàmbaar, dañ naan wax bi dëkk bi, ma ne leen Ousmane Sonko, je l'aime bien. Parce que dafa am courage. Ñun fi ñu yegg nii, ñafe moo ñu fa yeggaloo.
Waa dëgg la.
Di futteeku di liggéey États-Unis full time, di dem di liggéey ay overtime. Xam nga la mooy full time? Di liggéey 11 heures de temps, di yokkaat yeneen 4 heures de temps di ko liggéey. Friday ñu jot suñ paycheck, jënd oto bu ñu neex, jënd terrain bu ñu neex, tabax kër gu ñu neex. Loolu moo ñu ko may. Mooy li ngeen def nii liggéey.
Ndeysaan.
Ousmane Sonko dafa gëmoon ni damay ñëw attaquer régime bi, xeex ba jël li ma moom.
Dëgg la, fal ay mairie, fal ay député, ñëw fal Président.
Fal ay maire, fal ay député. Moo tax benn jour nee naa ku fi falu maire, loolu wax naa ko avant bi ñëwee élection locale. Ma naa ñoom ñëpp bu ñu falu maire nañ ko ko sante. Donc loolu mooy ñàmbaaram.
Dëgg dëgg.
Mais n'empêche que bokkuñu woon idéologie politique.
Waaw, dëgg la.
Parce que bi muy ñëw ci jamonoy politique boobu, ba muy ñëw fekk na man ma am sama mouvement.
Si.
Bi muy dugg ci politique fekk na may jàppale Amadou Ba.
Si.
Te man du ma war. Du ma
Looloo wér, dëgg la. Te mbir yi noonu lay doxee Am na ñu ne ci moom ñoo xam ne
Mais Yàlla mi dara waaw, Yàlla mi dara tëwul. Ma ànd ak Ousmane Sonko du ma yàqal dara. Ma ñàkk ànd ak ma ànd ak moom du ma yàqal dara, ma ñàkk ànd ak moom du ma yàqal dara.
Waaw, parce que daf la fekkoon ci yoon.
Dama fekk ci yoon. Waaye nag xam naa ni jàmbaar la.
Jàmbaar. Mais moom fi nekk nii.
Ndax buñ la ndax ñoom buñ la seet see di nga liggéey ak ñoom?
Ñu ngi may seet si bu baax.
Mais xaar looy xaar?
Wallahi azim, li may wax nii média laa koy wax, dama ci bari ay xel, ñu ngi may seet si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais yow defar dëkk bi moo la ñor ak parcelle.
Lépp, mais xam nga tey jii mooy maanaam li ma nekk du man kase.
Waaw, dëgg la, dafa am ñoo àndal.
Dama am ñu may àndal, ñëpp ñi ngi waxtaan. Te il fallait Sénégal xam, parce que Sénégal dañu gaaw, diw dafa trahir diw, diw dafa trahir diw.
Non, mais nag obstacle yi nga jéggi nag.
Waaw, obstacle yi ma jéggi.
Mënuñoo gis war foofu sa diggante ak moom
Obstacle yi ma jéggi, liste bi ñëw mu demee nii.
Waaw, ba ci conseil yi.
Ba ci conseil municipal yi gën a ndaw.
Waaw.
Ba si bi ñuy fal ñi nga xam ne tey jii man Amadou Ba bi mu nekkee lu bu xanaa chargé de mission war naa ko mën a doon.
Waa dëgg Yàlla li Assane naan
Ama chargé de mission sama liggéey ak samay entreprise ak samay yëngu-yëngu bopp mën naa ko am.
Waa si.
Salaire, mais dafa précise la nga ne nit am naa ko, teg naa ko sama wet.
Waaw. Signe de reconnaissance la.
Boo leen amee C'est que lu tax ma gis nga lu tax ma chaque fois keroog dama ko doon wax ci émission boobu ba Awa Diop Ndiaye naa ma yow yaa ngi tudd Ousmane, mais xoolal li mu def, xoolal ay nit dof.
Vraiment.
Xoolal ay ñoom kilifa.
Waaw.
Xoolal booy yi.
Kooku daa mën ni nitam, daa mën nitam.
Waaw, dëgg la, dafa mën itam.
Non, xoolal, dama ne la booy yi ku ci nekk coow lee bari, mais ku ci ne da la riig ci place. Ñoo àndoon xeex da ngay toog.
Waaw.
Député yi mu ñëw mu dugal ay booy taxaw. Loolu gars yi dañ lay ñeme.
Yow laa àndaloon, wallaay ndeysaan.
Loolu gars yi dañ lay ñeme. Nit da ngay mën sa nit.
Surtout nit ku lay xeexal te am njariñ.
Nit ku lay xeexal te politique xeex la.
Am njariñ.
Politique c'est des combats. Politique dafa metti.
Dëgg la.
Dinañ la saaga, dinañ la tuumaal, dinañ la attaquer, dinañ jéem a attenter à ta vie. Dinañ la wax lu waxal lu amul. Mais loolu yëpp da nga koy observer, dinañ la tëj, lu ne dinañ la ko def. Mais boo ànd ak ñooñu ba Yàlla dimbali la nga falu, non lu la nit ñi mën a wax ñooñu, boo dee gor dëgg da nga leen war a teg ci place. Moo tax loolu mu defal nit dof suma xarit la. Loolu mu ko defal, defal ko kilifa. Kilifa daf ñuy fréquenté man ak Modou Lo.
Ndeysaan.
Daf ñu doon fréquenté kër Modou Lo la ma ko Modou Lo njëkk a présenté Yoff, mu ne ma kii mooy kilifa, ñu nuyoo.
Ndeysaan.
Donc ñun Sénégal ñun ñëpp a bokk benn bopp, mais loolu mu defal ñooñu neex na ma.
Ndeysaan, waaw, loolu moom am na solo.
Loolu neex na ma de. Te loolu bu mu ci jóg. Xale yi dañoo ànd ak moom sonn, na leen teg ci place ba fu mu mën a yem. Yàllaa yor lépp.
Waaw, dëgg la, macha Allah. Sëñ Xaadim, léegi nag xam naa Assane dañuy mujjee rek ak li xew tey ci arena. Xam naa am na loo ci ñambaas sax ci jomi Ousmane Sonko ak bëgg nitam man nitam itam, mais su fekkee dañ la bàyyi ngay analyser régime bu bees bi, seen taxawaay par rapport ak attaques yi ngay gis di dal seen kaw, ñu naan teel na lañ leen may 6 mois, ban jàngat nga ci mën a def ak li xew tey?
Waaw, am naa lu ma ci war a wax moom, mais bon, loolu yëpp dama ko bëgg a def si benn genre événement bu mag.
Point de presse daal.
Waaw.
Wala Waaw, mais mosal Mais mosal ñu ci tuuti.
Man xam nga man su may def parcelle, samay événement ku ne gis ne. Dinaa ci wax, dinaa ci, mais man li ma ciy wax rek moom mooy parti Amérique boo demee comme bu républicain yi, boo demee tey ji démocrate yi, nii la ñuy def pour jàppale bu ñu jëm ci élection. Sénégal il faut ñu am esprit républicain. Gis nga ki joxe 1000 francs ak ki joxe million, bu leen xeeb.
Effectivement.
Waaw, les républicains, comme boo xoolee le milliardaire là, Day jàppale Donald Trump. Mais teewul Donald Trump c'est un multibillion milliardaire la. Mën na financer campagne moom kese, mais day woote ci dëpp daje ñëpp financer campagne am. Hillary defoon na ko. Obama defoon na ko. Woote ñi nga xam ne ñëpp dañ nekk ci ñoom, ku ci nekk nga indi sa dërëm, sa ñaar dërëm. Comme niñ ko waa Touba di defee, Touba ca kanam. Comme ñi keneen di defee, comme ñi nga xam ne noonu lañ ko war a defee tamit, ñi nga xam ne tey ji dañu nekk Bakel sonn. 1 million de personnes ku mu nee joxe 1000 francs.
Wallaay.
1 milliard.
Wallaay wallaay.
Sénégal 17 millions la. Ba 17 millions de Sénégalais yi ku nekk joxe 1000 francs, 17 milliards la. Loolu fu mu dugg buntu feeñ.
Maa la ko wax.
Donc il faut que ñu am esprit solidarité, am esprit républicain dans un Sénégal solidaire. Ñu mun di jàppalante. Donc lu wax naa loolu wane na yoon bi. Te ñun tamit bi ñu daan dem ci élection locale, mouvement yi ñu doon yor amuñu doole. Ku si nekk da nga daan indi sa dara. Dañ daan toog réunion, je me rappelle ay Bakka Thiam, moom PDS la nekkoon, ak ñoom Fodé Bélissi, ak ñoom Ndeye Cheikh Diop bi nekk Grand Théâtre, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Fatim Gueye et j'en passe. Dañ daan toog ñu ne ku nekk lu mu am, ñuy génnee 200 000 ci table bi nii, ñuy génnee 1 million teg, ñuy génnee nangam teg, ñuy génnee nangam teg, moom lañ demee doon defee suñu activité. Donc loolu yàgg na fi, te loolu dañ ko war a pérenniser. Ñu assainir le milieu politique. Li nga xam ne mooy le financement des partis, ñu mën ko càmbar. Parti bu ci ne ñu xam lan lay demee ak nan lay demee. Boo gisoon ma waxoon Amadou Ba, c'est une émission, na bind livre. Livre boobu boo ko bindee jaay ko, boo defee presque 100 000 livres. Si c'est 100 000 livres, nga jaay livre bu ne 10 000 francs.
Loolu ñaata la?
1 milliard.
Ta ta ta.
100 000 multiplié par 10 000 ñaata la?
1 milliard.
100 000.
Ah, 100 000.
Ma ne 100 000, 100 000 personnes. Bu ñu jëndee ku nekk 10 000.
Loolu ñaata la?
100 000 personnes, 1 milliard la. Parce que 100 yi day fekk 10 bi day fekk 100 yi mu nekk 1000. Multiplié par
Ah waaw, mais xaalis la, xaalis la de.
Xaalis la. Donc loolu yëpp nit ñi mën nañ ci def.
Te pour jaay livre yooyu, loolu ngay wax du dara.
Ci mooy campagne, mooy sa campagne. Boo jaay 1 million de livres, boo ko jaayee 10 000 francs, 10 milliards.
10 000 personnes jaay ko kën a 10 000, loolu du
Day yomb. Bu dee 1 million de personnes ci livreur yi mag yi ñoo jënd livre bi ku nekk 10 000 francs, 10 milliards la. Bu nee 9 000 lañ ko jëndee, 9 milliards. Donc loolu yëpp liggéey la boo xam ni parti yi mën nañ di ko def, di renflouer seen caisse bu ñu amee seen activité, ñu mën a dimbali xale yi nekk seen ginnaaw.
Macha Allah. Assane, dafa mel ni yegg si nañu jataay bi nag, neex na lool de.
Neex na moom.
Tey nag man li ma jaaxal ci Assane. Assane gan gi fi ma saan ñëw dina ko xaw a kii ca xabal ko wéeru ko.
Mais daf may seetaan, xam naa lu bari nag da ko xamul woon ci man.
Mais tey daal lii mu nii mu doxalee nii ba mel ni ku gëmmeen du jaaxal la lool. Xaw ma nag ndax daal lu tax. Mais tey moom macha Allah, mais nag waxtaan wi neex na.
Waxtaan dafa neex ndax boo ko téyee fenn, xam nga am ñoo xamante boo leen joxoon dara dañ koy téye rek ni ko nii joxaat la ko.
Da ngay sonn, waaw.
Su boobaa nga ñëwaat waral fa fekkaat, bu ko defee mooy indi ay détails ngay jox muy wax, mais kii boo ko joxee dara da koy téye. Defar ko ba mu normal.
Ba nga ni ko indil.
Mun leen mi ngi nii de, ngeen ne ko indi. Joxaat ko leneen.
Waaw.
Moo tax dugg dugg.
Dafa maîtriser li muy wax nag.
Voilà. Mais waxtaan de wax dëgg Yàlla am na solo. Tey leeral yi am na solo ndax tey jii ñu bëri ñu ngi doon xaar mu génn attaqué Amadou, dal ci kawam, Mais li mu leen wax ba tey jii ñu ngi waxtaan.
Wala mu wax lu ñaaw.
Fi mu nekk ni jàmm sax mën naa am si campagne yi di ñëw. Na ma daan taxawee mën naa koo taxawee si wetam comme mën naa ko taxawee si keneen. Sans de passe ñi ma àndal lu ñu décider rek, ndax it lii bokk na si moom xamal naa nit ñi ni jëluma samay responsabilité ni man lii laay def. Mais lu mu si man di doon damay waxtaan ak ñi ma àndal. Loolu nag nawloo ñi nga àndal la. Bu fekkee ñi mu àndal nee leen ñun kii la ñu àndale, day dem ànd ak ñooña, bu ñu ne ko dañ dellu foofa, day dem àndaat ak ñu ka nga xamante Waaye xamal na Amadou daal.
Ñun nag dañoo bëgg mu ànd ak régime bi liggéey. Waaye léegi ñun dañoo bëgg mu ànd ak régime bi liggéey. Ñun waa réew mi dañoo bëgg moom ak li mu doon parcelle ak li topp ci ginnaaw mu ànd ak régime bi liggéey.
Régime ban?
Li bii liggéey. Damaa bëgg incha Allah ay mois ci kanam wala ay at ci kanam.
Sàmm sa kàddu nag.
Non, xaaral, damay ñëw rek, ay wuy ma, ay mois ci kanam.
Waa sàmm sa kàddu.
Waa dégg.
Waaw, bari na de.
Waa di
Waa sàmm sa kàddu.
Parce que tey jii maa ngi nuyu docteur Khadim dentiste. Mu ngi may envoyé message, mi ngi nii, mu ne ma: "Je veux que tu rejoignes le projet." Il y a aussi d'autres. Bari na. Kaba 6 heures du matin la may woo.
Déjà.
Mu ma ni Kaba c'est un ami boo xam ni tey jii ñun bu ñu daan dem retrait municipal, maa ngi moomay bokk nekk.
Déjà.
Moo topp ci Sonko ci parti bi.
Maa ngi moom, xam nga koy bokk chambre d'hôtel. Bu ñu demoon retrait municipal ñoo koy bokk.
Ndeysaan.
Ah yow kay.
Bi ñu demee ba am ay jafe-jafe, non, maanaam dama lay wax rek, maanaam te loolu dafa jiitu, loolu dafa jiitu, dafa jiitu
Dafa jiitu
Dafa jiitu yëpp daal.
sama diggante ak Amadou Ba. Bi mu amee problème yi wax ay force spéciale, biñ koy def mandat bi mu tourné, jabaram nee na sa tur la tudd, dafa ne waxu Xaadim. Maa ngi moom ñu ne di si tës tësi maa soxnaam. Donc kooku tamit bu dëgg bëccëg nee na xam naa li nga mën.
Ah, bokk na si ñu téye woon, ñu tëjoon.
Waaw, donc nañ Te dañ ko tooñ, am Kaba du rey sax ginaar.
Macky tëj na ñëpp. Ñu ne ko force spéciale.
Kaba ñoon di woo di ko tuuma loolu, moo leen ëpp alal, moo leen dàq liggéey.
C'est ñu koy tuumaal terroriste.
Xoolal xamar yooyu, xamar bi kii doon dawal, lu mu tuddati, Viviane doon defee film, doon defee émission kii am clipam.
Waaw.
Xamar sooy bi yaa ngi fàttaliku loolu. Xamar bi Viviane doon defee te bu jamonee xamar.
Waaw.
Nuraa ma ni mi Kaba moo ko moom. Te loolu ëpp na Sénégal 20 ans. Sénégal dañuy tuumal gor. Dañuy fekk ku set ñu salteel ko.
Ku yàgg a toog ci teraanga.
Ku yàgg a toog ñëw hôtel ambassade, bâtiment boobu parcelle moo fa daan coow. Ci parcelle bu njëkk ba moo ci amoon dimension bu tel, moom moo ko moom, moo ko tabax en tant que jeune.
Loolu yàgg na.
Mu ñëw Sénégal parce que dafa far politique rek. Nga jàpp tuumaal kon ne ko dafay def. Xanaa sa waay moom buy def xanaa day am ñu koy defal sax.
Wax dëgg Yàlla.
Koo xam ne yow tey jii moom lu mu nam?
Dara.
Wax dëgg Yàlla.
Namul dara.
Vraiment.
Dama ci coow ndeysaan, yéeg ci wàcc ci dem primature wax ak Amadou Ba lu ne def ko ci, mais Yàlla lu gën lay def. Maa ngi koy souhaité, Yàlla na ko Yàlla def député. Mu ngi si biir liste bi.
Amiin, incha
Sama xarit la, sama soxla du ko tànqamlu.
Macha Allah.
Xam naa njabootam, xam na sama njaboot bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Heure xam nga ku lay yee 6 heures du matin. 6 heures, 6 heures bu julee day woote. Dama xaarim yow laay xaar, yow laay déglu. Donc comme li nga wax rek, man du ma ànd ak nit di la xarab. Amadou Ba c'est un gars qui est, c'est un sama mag la, mag bu baax. Boo xam ne bu ma jox sama cër. Ma koy ñaanal jàmm.
Amiin, incha Allah.
Di gërëm soxnaam bu baax aussi, di gërëm ñi mu àndal ñëpp, mais nag action politique ça demande une réponse politique. Et je vais apporter cette réponse là, incha Allah.
Ah oui, loolu leer na.
Incha Allah ci élection yi di ñëw nag, maire yi dañoo bëgg waa Parcelle teg ko ca mairie ba. Fekk mu ànd ak
Non, loolu day am.
Waaw, loolu moom bëgg nañ ko loolu.
Fekk mu ànd ak Pastef. Dama moom sëñ Xaadim
Loolu
Pastef day mën a ne.
Sëñ Xaadim, man dafa am lu ma la yéene.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, li ma la yéene, du ma ne Amadou Ba mënu ko parce que mi ngi ci politique bi, du ma ne Macky Sall mënu ko, mais ci jamono jii maanaam yéene bi ma am, yaakaar naa ne boo rejoindre groupe bi di Pastef, gars yi dañ la jox mairie bi.
Waaw.
Ànd ak waa Te nag coono yi nga daj Parcelle nag, dañ laa war a récompenser.
Incha Allah, Yàlla mën na def lépp. Ñu ngi ciy waxtaan.
Mooy jox la mairie bi. Am déet, Assane?
Waaw, dëgg la, loolu moom bëgg nañ ko teg.
Ah, waaw.
Yàgg nañ ko wut.
Waaw, dañ ko jox mairie bi.
Am nañ ci xel dans les neuf compétences transférées et les compétences partagées.
Koo xam ne mi daan tukki Waaw.
Parce que mairie li ko yor rek dafa am ay compétences yoo xam ne dañ ko transféré mairie bi. Muy yu bari yoo xam ne mën nañ ko lim, l'éducation, l'urbanisme, yéen ci bari yoo xam ne mairie bi moom moo koy doxal, mais dafa am ay compétences partagées avec l'État. Mooy sécurité bi yooyu nga xam ne dañ koy wut ci mairie yi, di wut ñuy gérer sécurité bi ak nangam sangam ak mbalema ak nangam nangam ak les actions sociales. Am tamit état loo xam ne da leen koy dimbali, ay Promovilles, ay actions yoo xam ne état da koy jël ay fonds de dotation di leen ko dimbalee ñu koy doxal. Donc man yaakaar naa def naa apprentissage bu 7 ans dans la municipalité des Parcelles Assainies. Te ñi ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla nañ Yàlla def lu gën ci ñun.
Incha Allah, amiin, incha Allah.
Waaw, Yàlla def lu gën ci ñun.
Ayca.
Di la ñaanal yow it bu baax.
Nga tàggoo waale, waaw.
Li may tàggoo rek, tey j'ai beaucoup parlé sax.
Daa tey moom.
J'ai senti que j'ai beaucoup parlé.
Si si.
Waaw, dama ko seet ci biir émission bi, mais bu li ngeen laal moo sensible.
Ndeysaan.
Waaw, ngeen laal fi ma jaar. Dama ko defoon nag émission bu tudd Parcours.
Macha Allah.
Li ma lay wax boobu fekk woon seen kër gi mel nii.
Dëgg la, ndeysaan.
Ku ñaan Ndey Kumba.
Jóob la.
Ndey Kumba, non, Ndey Kumba boobu du Ndey Kumba Jóob bi. Kooku bàyyi na ak ki doon def seen émission bi te mu doon toog si, nu mu tudd sax?
Ndeysaan. Kan la ci? Awa Diop, Sophie Awa de kon.
Non, ku góor la kii.
Ah, ku góor.
Te mu doon dama nekkoon modérateur bi rek.
Ku góor nekkut fi léegi.
Non, mi ngi fi moom, émission bi mu mujjee ñëw ci koor gi.
Kii bi tey.
Bi tey.
Waaw.
Ñoom ñoo ko enregistré, dañuy ànd école bi nga jàngee.
Ndeysaan.
Dem hôpital bi nga juddoo. Dem seen kër laaj ku ne.
Ndeysaan.
Ñu wax sa jaar-jaar, wane say photo, wane say nangam. Man maa ngi cassette boobu. Émission fii Walfadjri bi ñu ma fi invité boobu amagul télé, rajo la am. Rajo bi moo nekkoon fële.
Waaw, mooy kër Sidi.
Kër Sidi. DJ Boubs mooy def samedi 11h midi. 10h 11h. Nepad musical. Bécaye ñëw def aire de jeu 11h midi.
Loolu yàgg na.
Muy tëgg làmb Bombardier bi muy jël titre bi ci Tyson, ma nekk secrétaire général lutteur.
Mu ne ma yow war nga mën a toog wax ci wàllu làmb ji, invité ma ne Bécaye affaire làmb ji toll nii, mu invité ma, invité Alioune Sarr, invité Luc Nicolaï bi nga xam ne moom la ñu yoroon, une heure de temps la woon émission bi.
Ndeysaan.
Donc ñun fii Walfadjri ak si yéen benn njaboot lañ. Sooy bi di la ñaanal aussi bu baax a baax a baax. Parce que yéen moom en dehors de média, keroog bi nga déggee Xaadim duggul, loolu nga ci wax noonu, boo duggee TikTok moom la nit ñi di commentaire.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañ naan mais sooy bi xanaa moom la moom Xaadim la bëgg moom jàll nekk député.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne non.
Dëgg la.
Assane mi tamit sama mbokku taalibe doon suma xarit.
Ndeysaan.
Lu ma gis mu ngeen dugal ko parfois dama koy jël piqué ko envoyé waat ko ree commentaire.
Ndeysaan, ndeysaan.
Saa Njóogu tamit bokk ku daan ku ñu yàgg invité ay émission ataaya, Invité bu nekk.
Ataaya, ndeysaan.
Moo tax yéen da ngeen bokk ci man.
Dëgg la.
Ma leen di ñaanal lépp loo xam ne yéen a ngi koy wut ci média, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin, incha Allah.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Élection législative dina am liste bu ñu jàppale. Te incha Allah liste boobu ñuy jàppale mooy gagné bu soobee Yàlla.
Mooy gagné.
Mooy gagné.
Incha Allah.
Ñu ngi lay digle booy paree pour def si conférence de presse boo déggante son bi.
Waaw, yow activité booy def rek Kër gi ubbil na la bunt.
def conférence.
Bu soobee Yàlla.
Soo jaaree fii rek bu soobee Yàlla ñun dinañ la couvrir.
Incha Allah.
Waaw.
Di nuyu aussi Baara Ndiaye.
Waaw, Cheikh.
Damay seetaan émission bu am solo bi nga xam ne da ngeen koy def te da ngeen xam ne yéen a xew.
Ah oui.
Non, yéen a xew sooy.
Waaw, mais ak suñu fii ñu nekk nii.
Non, xanaa xamoo la qualité. L'espace ne fait pas lépp qualité de.
Si si.
Qualité mi ngi nekk ci doomu aadama yi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Incha Allah.
Am na solo. Kon mi ngi noonu Assane, xam naa damay tàggu bàyyi la nga tëj rek.
Tëjal.
Waaw, non, yaay tëj. Yaay tëj. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, sëñ Xaadim lañ dalaloon. En tout cas bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi defar réew mi. Yaakaar naa suba juumul bii mooy ñaareel yoon ma koy gis. Mais nit ko am ay valeur la. Parce que ñun bi ñuy gisante di njëkk a xamante boobu tàng na ñuy dal ci kaw Amadou Ba. Mais dala gis daraaye la. Nga xam ni am na ñu amul boobu idée, am na ñoo xam ne loo dal seen mbër wala seen kilifa suñ la gisee rek dañ lay attaqué. Mais ak ni mu doxalee ci laa xam ni responsable te kilifa la foofu. En tout cas comme nag kilifa la, ñu ngi ñaan jeunes yi nekk foofu parcelle ñu taxawu ko, jàppale ko. Moom tamit mu taxaw waa parcelle, mooy na xool fi mbir mi dem, mu fexee jàppale ñooñu, liggéey réew mi. Koo xam ne bi ngay dem di uti sa salaire di dem gañe ji ay nangam doro, da nga koy indiwaat fii, jël ci ay yére jeex mbër yi tuuse ko, ñëw di jàppale maire yi, di jàppale jeunes yi. Kon nag kooku boo demee ba agsi fii, ñu yaakaaree la dara, na la jeunes yi jàppale. Ñu xam ne itamit intérêt parcelle moo la tax a jóg. En tout cas ñu koy sant bu baax di ko gërëm, ñaan Yàlla inte ñun ñëpp ñu bokk defarandoo réew mi comme ni mu ko bëggee. Gërëm la yow Baye Assane Mesere ci taxawaay bi. Xam naa ni bu combat Modou Lo bi passé dinañu utul entretien ak Modou.
Incha Allah.
Fekk mu pare contrat bi pare ak promoteur yeeg yëpp. Ñu ànd ak moom parce que bari na ay laaj yu ñu bëgg a seq ak moom. Ah, ci yu baree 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 bare. Ñu koy ñaanal nit combat bi, xam nga Siteu moom xamuñu ko. Mais ñun daal ñun donga daara lañu àndal.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Donga daara, man nag néew ma kenn laa àndal.
Waaw.
Mais ñun daal donga daara lañu àndal.
Waaw, yéen mën ngeen faral fu ma far ngeen di far rek.
Ah.
Ay ca bàyyi, kon ñu bàyyi la nga tëj. Gërëm sëñ Fall Gumbala mi ñu àndaloon ci technique bi.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf son yi, comme ni nga ko waxee rek, maa ngi dégg sax nga ne Xaadim ndaw ñi nañ ko jàppale, mais boo dee xool Xaadim ak ndaw yi parcelles yi day benn. Léeg-léeg da nga koy gis mu nekk ay xale yu ndaw. Même koor gi gis nga ko, koor gi day nekk si koñ bi organiser fa ay ndog ak waa gone yooyu defar tàngal seen café séddale, bu ñu fa jógee demaat si beneen koñ. Jaxasoog sën yi, fekk sën yoo xamante ni dañuy lii lañ bëgg mu fekk leen ca, jàppale leen ca. Loolu lépp it day tax boo jógee rek sënes bi jóg. Nga demaat si mouvement yi, après nga dem si mbootaay yi, dem si ASC yi yëpp nga jaxasoog ñoom. Ñooñu saa boo jógee jurul sax nga leen di contact. Dañ naan ah gars yi kooku kat lu ñu xewle mi ngi fi, kon it bu xewlee nañ dem wuyu ko.
Macha Allah.
Kon mi ngi noonu, ki nga xamante ni daal moo gën ci moom, gën ci réew mi, na dem ànd ak moom ñu jàppale ko, ñu daal di doxal suñu Sénégal jëm kanam. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex, ndax mag mu yaru la, teyit mag mu am kóllëre la. Teyit ku nit ku baax la daal. Ndax boo xoolee digganteem ak Modou Lo kenn xamul kañ la, te ba léegi mosoo dégg ñu ne am nañ problème bi. Loolu nag bu amee rek ñaari gor lañ. Ndax problème mënul di ñàkk, ndax sa làmmiñ bi sax léeg-léeg nga màtt ko. Problème mënul di ñàkk, jaxase mënul di ñàkk, mais doon nañ ay nit ñu mat ñoo xamante ni lu mën di doon mën nañ ko lijjanti seen bopp. Moo tax ñu war a ànd bu yàgg bi. Man léeg-léeg dama naan nit ki booy roy si moom da ngay gis ku demee ni Youssou Ndour ak Mbaye Guèye, man ànd yooyu moo ma neex.
Dafa yàgg.
Man ànd bu yàgg.
Ànd tey tax li ko soo wax lu ñaaw.
Ànd boobu boo gisee sama xol bi day sedd guy. Problème mënul di ñàkk. Mais ngeen koy seere.
Macha Allah.
Nga demee ne Mbaye Guèye, Youssou Ndour, moom Modou Lo ak keneen ak keneen. Kon ànd bu dëgër daal, ñu ngi ñaan nit ñi nañu ànd ànd ngor ak nawle. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sëñ Fallou Goumbale mi nekkoon si xarala yi.
Baax na, merci beaucoup.
Ci.
Ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission si ngeen bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah man.